Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñu bañ a teel a jubilé fi, dara gagné guñ ko fi, dara gagné guñu fi. Élection ñëwagul, demaguñ élection, gagné guñ dara, donc dara gagné guñ fi. Ay nit la ñu tooñoon, toog ba benn instant ñi libéré leen. Donc il faut faire beaucoup attention et beaucoup doucement. L'ennemi est toujours là, l'ennemi est toujours là. Macky Sall jógee gu fi, am na ay nitam yu fi nekk, système bi mi ngi dox, ñi ngi ba léegi, ñi ngi def lu ñuy def, ñi ngi dil, ñi ngi sàcc, ñi ngi rawale. Donc fii amul lu ngeen doon xeex lu ngeen fi am ndam, amul lu ngeen doon xeex, parce que prisonnier politique yi après la xeex bi ngeen doon xeex, xeex, xeex bu prisonnier politique am. Prisonnier politique yi bu ñu génnee, am na xeex boo xam ne moom ngeen tàmbale woon avant ñoo am ay prisonnier politique. Donc xeex yooyu amul benn bu ngeen ci am ndam, benn gagné gu leen ko ci, benn bu gën a ndaw tarfatal ay ni gagné guñ ko ci. Donc dañu war a focus ci combat bi, continuer lu ñuy def ba am ndam, ba jëlee fi système bi. Xeex bi c'était contre un système, du xeex ay benn nit. Xeex ñu jàpp la, ñu mel ni ngay guerre, ñu am say nit yu ñu rey, am ay nit yu ñu jàpp. Benn lu mel ni concertation am, ñu libéré yenn prisonniers, mais est-ce que ça veut dire que yaa gagné combat bi? Est-ce que war na tax nga taxaw ngay jubilé wala ngay tëb di dal? Loolu lan nga fi gagné gum? On n'a pas encore gagné ce combat là. Ce combat là moom mooy jëlee fi système bi. Système bi, pour jëlee ko fi, il faut beaucoup plus de concentration, d'abnégation, de combativité pour mun fi jëlee système bi. Sonko mi ngi fi woon ak prisonnier politique yépp, te pourtant dañ doon xeex. Donc lan lañ doon xeex kon? Est-ce que xeex bi moo ne woon libérer les prisonniers politiques wala libérer Ousmane Sonko? Non, ñooñu dañoo ñëw ci biir xeex bi, ci biir xeex bi lañ daanoo. Donc xeex boobu dañ ko doon xeex ba ñu amaale ci ay prisonniers. Donc xeex boobu mi ngi fi ba léegi. Il faut ñu arrêter diversion yi, teel a commencé di jubiler, mel ni dañuy wax ne ñun ñoo gagné wala ñun ñoo jël ndam li wala dara. Ousmane Sonko da doon xeex ak ñun ba ñu jàpp ko dugal ci kaso bi. Ñuy xeex ànd ak ay nit ba ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi. Ñuy xeex ak ay nit ba am ñenn ñu daw. Boobu ñun ñu ngi fii di ko xeex. Donc xeex bi dara dara amaguñ ko ci. Restons vigilants et restons concentrés. Ñu continuer lu ñu doon wax gars yi: dem leen jëli seen carte, dem leen jëli seen carte yi, daas leen fanaanal, waajal leen, taxaw leen, parce que ennemi mi ngi fi ba léegi. Te ennemi bi nee na réitéré na confiance am ci keneen ki nga xam moo war a gérer continuité bi. Donc sama gars yi, bu ñu teel a nalaw, ne dormons pas sur nos lauriers. Dafa ko jubilé bi dafa commencé bëri, dafa commencé sax ëpp. Tout le monde jubile comme ça, comme si on les a dit que vous, vous avez gagné le combat là, c'est fini. On n'a encore rien gagné, mais on est sur le chemin. Donc bu ñu nalaw, y a pas de temps. Instant yi élection yi, bu ñu ñëwoon xëy suba ñu tëll dóor affaire yi, fekk ñoom préparé nañ seen mbir. Ñun instant yi seen peuple Sénégal bi waroon nañ taxaw ci leneen lu dul lii. Heure bi waroon nañ commencé di dóor ci table bi, di laaj seen fichier électoral. Ba suñ jonn Yàlla tey, France boo fa demee seen fichier électoral mi ngi ci internet bi. Amérique boo demee seen fichier électoral mi ngi ci internet bi. Canada boo demee seen fichier électoral mi ngi ci internet bi. Yéen kenn ci yéen dootu fichier électoral. Au lieu peuple bi dajaloo xeex fichier électoral bi, ñu ne fii di jubilé, kii ñëw na tey, kii ñëw na suba, ay non kay yéen ñi ñëw ñëw leen, ay yéen yegg si. Non gars yi, soyons un peu sérieux dans ce combat là. C'est un combat bu ay nit dee yu dul jeex, ay xale yu ndaw yu fi xajoon, ñooñu gën a mettile ñu faatu. C'est un combat, un sérieux combat, un combat boo xam ne depuis 1960 benn système mi ngi fi instauré wu, di sàcc, di rey, di tëj, di rawale, te loolu amaguñ ci benn ndam. Ñooñu pour jëlee leen fi nag, du émotion moo ko fiy jëlee, du teel a jubilé moo ko fiy jëlee, du teel a bëgg di daw di kontaan moo ko fiy jëlee. Nañu continuer combat bi ci lu ñu nekk woon démb avant ñoo am prisonnier. Nañ continuer combat bi ci bërki démb avant ñoo am sax ay ñu ñu rey. Donc nañu rester focus ci combat bi, c'est le plus important. Donc bu weesoo loolu, voilà, diversion rejetée. Man Mollah Morgun, heure bu ma waree ñëw ci Sénégal, dinaa ñëw ci Sénégal. Xeex bi dama ko gañegul sax bay ñëw Sénégal. Dama gañegum xeex bi. Man xam naa sama xeex de. Man système laay xeex, xeexuma benn nit, xeexuma ñaari nit. Front yi fépp laa ko ubbee, fépp.
Ubbee front yi. Man, mon problème, c'est pas seulement Macky Sall, c'est combat bi fépp laa dóor, fépp laa fëgg, fépp, bàyyiwuma fenn, fépp fuy yàqal askan. Man, je suis pour le front populaire, pour l'instauration d'une démocratie. Ñi saaga fi, xëpp ci kaani, def lu ne. Donc man du benn problème bu ma ànd ak benn Macky Sall. Problème bu rëy laa yor man. Man xam naa sama combat, xam naa sama cible, xam naa li ma fi liggéey, xam naa fu ma toll ci réew mi. Non, même Ngagne Demba Touré, man duma Ngagne Demba Touré. Quand je combattais, munuma sax dugg Sénégal. Boobu Ngagne Demba Touré mi ngi Sénégal. Man, Ngagne Demba Touré benn jàmbaar la, mais bokkuñu, bu leen ñu jaawalee. Man combattant boo xam dama am na ñoo ay nit laa fi futti, futti, dugg seen famille, futti seen ba ñu set wecc, dugg seen famille, rajaxe, def ay rëbb dëmm, saaga ñi ma saaga. Bokkuma Ngagne Demba Touré. C'est un guerrier, c'est un boy. Moom il combat contre Abla Macky Sall. Man du Macky Sall kese, un système, tout un système laa xeexal. Ay nit ma rëbb dëmm leen fii, futti leen ba ñu set. Bu leen jaawale affaire yi, bokkut, c'est pas la même chose. Man bu ma amul possibilité ñëw Sénégal sa boobu Ngagne Demba mi ngi Sénégal. Bi ma amul possibilité ñëw Sénégal boobu Ousmane Diagne mi ngi Sénégal. Bu leen ñu jaawale, wala da ngeen a fàtte. Man xeexuma ak Macky Sall kese de, un système laa yanu di dóor, toroxal leen fii ci diggu Ndar kàmb, ay nit yu ponkal ci yéen mel ni Yàlla, mu futti leen ba ñu set, toroxal leen ba ñu ne tot, jaxase famille ba yëpp. Donc sama combat bokkul ak benn combat. Man combat populaire laa yor, pour le peuple, c'est pas pour un parti politique, pour une patrie. Donc bu leen ma jaawale keneen. Sama combat kenn attanu ko, kenn. Xam naa heure bu may ñëw, xam naa waxtu bu may ñëw, bu ma nee gwaaj ba war a ñëw boobu, man sama bopp, man mi di réseauté, xam affaire yi nu mu demee, système bi nu mu demee. Du ma kenn, du ma kenn Sénégal. Man waxuma jàpp de, bu ñu ma amoon possibilité fii sax, fii dañ may lekk. Fay nañ ba fii, fii fay nañ ba fii ay nit pour ñu éliminer mu. Système bi ñëw na ba fii pour wut ma. Donc bu doon ay affaire bu ndaw la, kon waxuma la ay man fu ma toll la, man ci xeex bu ma toll. Est-ce que xam ngeen niveau xeex bi? On continue ce combat, les gars, on n'a pas encore gagné. Lan moo ne woon combat bi? Moom mooy jëlee fi système bi, indi fi l'anti système. Est-ce que loolu amagum na? Est-ce que loolu amagum na? Mooy jëlee fi système bi, indi fi l'anti système pour une première fois depuis 1960 ba léegi. Donc amagul. Bu leen nalaw, bu leen topp diversion, bu leen topp diversion, faites beaucoup attention. Bu leen nalaw, gars yi ñu ngi ci dëkk combat, dëkk combat jamono ji. Day mel ni soldat, benn soldat bu tiire rey benn soldat ennemi di jubilé, wàcce fetalam di ree. Seetaan yàgg ngeen seetaan film, ab soldat bu tiire di reetaan, teg fetalam di reetaan, ah, ñu dóor ko bal ci bopp. Moment bi du moment wu reetaan, du moment wu jubilé, du moment wu ay kontaan di tëb di dal. Boo koy def, Macky Sall mu ne mi ngi xool nan lay def pour contrôler, pour xool lu muy def. Dëkk bi jamono ji la gën a tàng. Macky Sall mi ngi dëkk réew mi la def stand by, taxawal lépp, di jouer ay pion. Chaque guddi mu wootee réunion biir assemblée, biir palais ba 2 heures du matin, di xool lu muy def. Joxul Sénégalais yi fichier bi. Sénégalais yi cartographie gu politique gu Sénégal sax xamuñu ko, yoruñu ko. Ñu gars yi lu ñu war a réclamer, réclamer ñi ngay jubilé quoi. Réew mi neex a nax, réew mi neex a nax. Yoruñu cartographie, yoruñu fichier électoral, géré wuñu dara. Ministre de l'intérieur ren fi artu wuñ ko, waxuñu ko tous. Ñi ngay toog di teg, di préparer seeni encre, di préparer dara, defaguñ ko fi. Même tey jii Sénégalais yi di wax ni sax kenn xamu ci ba xam di nga war a da ngay voter, kenn xamu ci ba xam sa tur mi ngi ci fichier électoral bi, mais ña ngay jubilé quoi. Réew mi daal bëri na caaxaankat quoi. Réew mi daal bëri na caaxaankat. Kenn ci yéen mënul waat ni yaa ngi ci fichier électoral bi. Kenn ci yéen mënul waat ni école bu ma bindoo foofu laay voté yi. Kenn ci yéen. Mais gars yi dañoo teel a kontaan sax quoi. Man daal ci comprendre ma quoi. Non, Macky est un vrai bandit. Day rey.
Sa waa kër ba pare génneel la benn ku mu jàpp ngay ngeen di jubilé. Moom fu nekk ni ñoom ñu ngi ci réunion suba ngoon guddeeg bëccëg, suba ngoon guddeeg bëccëg, di xool, yor fichier électoral bi, di calculer, di mat, di nekk ci yor cartographie gu politique bi bu Sénégal, fu ñu war a yóbbu, fu ñu war a ubbi ay bureau de vote, fan lañ war a mën a def bourrage, fan lañ mën a def lépp. Ñoom ñu ngi ci affaire boobu noonu. Mais sénégalais, au lieu ñu réclamer loolu sur la table, fëgg table bi laaj loolu, au lieu de le faire, non, ils sont là. Ah, kii ñëw na, kee ñëw na, kii ñëw na, waa kii ñëw na, kii na moo kii non. Mais nañ continuer conscientisation bi rek. Ñoom ñoo defar cartographique bi, ñoom ñoo koy defar. Waaw oui, par rapport à leur votant, ñu fan la ñuy ubbi ay bureau de vote. Loolu yëpp sénégalais yi war cee nekk. Mais ñi ngi ci foogoo xam ni ay ñëw ñëw ñëw. Man li ma war a wax fii nii, bu ma ñëwee, est-ce que dinaa ko fa wax? Ban njëriñ la ma amal ma ñëw fa nii mel ni ko gagné combat bi? Man sama combat moom mooy jële fi système bi, teg fi l'anti système. Boobaa ma ñëw ci jàmm ak salaam, ñëw ci nice. Boobaa bu ma ñëwee soxla may live, dañuy ñëw teg ko ci liggéey, projet de société, teg liggéey, ñëw pour liggéey la, du ñëw pour nalaw, du ñëw pour jubiler. Jamono ji maa ngi ci xeex bu métti. Bu ñu paree, bu ma ñëwee pour liggéey la, du ñëw pour nalaw. Bu boobaa samay bagage yëpp lay yanu ñëw sotti. Ay kaa la ñu liggéey, kaa la ñu teg ko ci temps, soyons sérieux nag. Bu boobaa loolu la. Mais moment bi bu ma ñëwee, lu may def? Ma war a léegi ma war a live xëpp ci rëbb dëmm gëm ne du ma ko mën a def toof ay pression ngay wax fii ñi naan la non noppil na kii yow ma na sawaay. Man fii laa mën a toog di raag. Bu bés bu ñu amee ndam nag, raag bi jeex, man ñibbisi ak samay bagage yëpp ñëw toog teg. Mais dañu war a am fulla. Ba léegi ay juges yi nga xam ne dañ leen jiñ corruption ñoo nekk ba léegi Conseil constitutionnel. Mais loolu sénégalais yi war nañ ci wax. Conseil constitutionnel ñi war a ñëw arbitrer suñuy élection, am fa am ñaar ñoo xam ne dañ leen jiiñ corruption. Sénégalais war a wax ne na nañ ñu leeralal loolu balaa ñoo dem fenn, nañ ñu leeralal loolu. Corruption, juge yi ñu jiiñ corruption, Cheikh Ndiaye, Cheikh Tidiane Coulibaly, nañ ñu leeral loolu parce que ñoom ñoo war a arbitrer suñu élection. Bu dee dañ leen jiiñ corruption, ay arbitre bu war a arbitrer match ñu jiiñ la corruption, ngeen war a lijjanti loolu. Loolu muy xeex bu sénégalais war a def ne leen da ngeen koy leeral. Waa DGE, li ñu leen fi def ci lu ñaaw, Ca Ndeela Fall, ca Ndeela Ndiaye, non, ca Ndeela Fall du moins, ca Ndeela Fall, li mu leen fi def lu ñaaw ba léegi mi ngi toog fu mu toog. Est-ce que vous avez réclamé pour moom mu war a nekk di war a nekk arbitre ci élection? Est-ce que vous avez réclamé sa démission? Heure bii sénégalais war a yor ay pancarte ne balaa élection yi na ca Ndeela, nañ jële fi ca Ndeela, nañ ko fi jëlee, Sénat bi nañ ko fi jëlee. Combat bi loolu la waroon doon. Jamono ji la waroon gën a tàng, sénégalais yëpp ci biti naan nañ fi jëlee Sénat bi, parce que Sénat bi fi nekkoon dañoo wax lu arrangé wul Macky Sall, ñu wàcce leen, teg fi Sénat boppam, te ñooñu ay arbitre lañ ci suñuy élection. Nañ fi jëlee Sénat bi, Sénat bi war a def cartographie Sénégal bi. DGE nañ leen fi jëlee parce que candaay la ñëpp nee nañ corrompu la. Sénégalais foofu la ñu waroon toll, mais ñu ngi ci caaxaan goo xam ni ak jubilation boo xam ni non, des fois da ngay tiit sax, da nga naan ñi ban terrestre lañ ne, ban monde lañ ne. Ay juges yuñ jiñ corruption, yow nga war ko leeral balaa ngeen dem élection ni taxaw. Heure bi mbedd mi yëpp da war a fees dell ci peuple bu yeewu laa wax, peuple bu yeewu. Ñi ngi réclamer la tête de Thiendella, ñi ngi réclamer la tête de ces juges yu ñu wax yuñ jiñ ne ay corrompu lañ. Ñu ne nañ leeralal mbir yi nu mu gën a gaawee, war duñ fi arbitrer, parce que arbitre buñ jiñ corruption waruñoo nangu muy arbitrer. Thiendella même chose, Sénat bi même chose, nuñ fi tegee. Mais gars yi ñu ne ci monde boobu, mais ñu ngi ci monde de il faut avancer, guys. Xaaral ma dem sama mbaa ma avancer waat ci leneen, parce que des fois, billaay wallaay, des fois le problème du Sénégal, c'est l'éducation. On a un sérieux problème de l'éducation. Chaque jour laay accentuer. Au lieu ñu yee doomu aadama yi, duñ ko def. Professeurs yi ñu ngi fa di bourrage de crâne, ay leçons yu yàgg yu kenn jàngatul, ay leçons yu def en déphasage par rapport ak la réalité actuelle kese. Moo tax gars yi bopp pour ñu am pour nit toog di réfléchir sax Sénégal, c'est tout un problème, c'est tout un problème. Ils oublient vite, vite, vite.
Conscience bi moo ëpp. Ils oublient vite. Xeex bu la taxoon a jóg nga yëkkati, pourtant bi ngay jóg ci xeex bi boobu amoo woon prisonnier. Est-ce que xeex boobu noonu nga jógoon ba am ci ay prisonniers, am ci ay morts, am ci ay blessés, mais xeex boobu da nga ko matalagum. Ñu libéré sa prisonnier, ngay tëb di daal, mais rey nañ sa benn, gaañ nañ sa ñaar, ñu libéré sa benn prisonnier, mais kon bàyyi nga xeex bi. Ba ngay jóg boobu da nga jóg ak say soldats, jàppaguñ la, reyaguñ la, gaañaguñ la, nga jóg di xeex ñu rey, nga jóg di xeex ñu gaañ, nga jóg di xeex ñu tëj, fajuñu ku gaañu, libéré kuñ tëj, nga taxaw ne bañ gañe nga, commencé jubilé. Te loolu yëpp bataille bi la, guerre bi ñëwagul. Il faut se réveiller, les gars. Da leen xalaat. Non waaye gars yi dañu leen a jàngal dara, mais xam nga ni nit bu ñuy jàngal ay guerre mondiale, ay Japon du Meiji, ay Chine pop, ay affaire, kooku munul yeewu, kooku du munul bokk ci débat, munul bokk ci débat du haute facture, munul bokk ci débat buy wax ci ay écosystème, munul bokk ci débat bu ñuy wax ci géopolitique, munul bokk ci débat yi bëri ko, parce que lañ ko jàngal amul, munul, amul niveau bokk ci débat actuel yu bee lu fi nekk, lu contemporain lu fi nekk nii, munul ci bokk, parce que il est archaïque, dañ ko dépassé, il est en dépassage. Lu ñu koy wax ñooñu dee nañ bu yàgg, dee nañ bu yàgg. Di wax tamit que ñi nga xam ni dañ leen a tëj ñu génnagul, incha Allah samedi ak dimanche bi administration judiciaire bi liggéeyuñ. Donc bu ñu liggéeyul, parce que ñoom ñëpp seen dossier ay juge lañ ko jox, ay deuxième cabinet, ay premier cabinet, troisième cabinet, et cetera, quatrième cabinet. Donc ñoom lañ jox affaire yi, ñooñu duñu liggéey samedi ak dimanche. Donc à partir de demain encore dina am ñeneen ñu génn pour ñi nga xam ne ñu ngi ma moo laa kii génnagul, kii génnagul, ak région yi aussi génnagul. Donc je pense que suba ak ginnaaw suba ñeneen ñi dina am ñeneen ñuy génn bu soobee Yàlla. Dégg naa aussi tey bu ma jógee, parce que démb j'étais très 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 occupé, maa ngi woon ci combat bi. Voilà, am na ku ma contacté sax, nee na: je suis jeune expert en découpage de l'APR et de Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba avec Benno Bokk Yaakaar risque de gagner les élections au premier tour. Le fichier est piégé depuis longtemps avec l'aide d'experts israéliens, mooy israéliens yi fa nekk rek, pour empêcher le maximum de Sénégalais de ne pas voter par faute d'identification. Il faut faire le plein dans les localités comme Podor, Matam, Kédougou, Tambacounda, Dagana, Bakel, Koumpentoum, Médina Yoro Foulah, Ranérou, Kanel, Goudiry, Foundiougne, Malem Hodar, Gossas, avec des scores autour de 96% des suffrages grâce à des votes multiples avec l'impression de plusieurs faux fichiers destinés à des bureaux de vote fictifs. Cependant, comme beaucoup de jeunes, j'ai un penchant sur le changement. Je recommande vivement les responsables de la coalition Diomaye Président et l'opposition d'investir grandement ces localités citées ci-dessus, d'y envoyer beaucoup de mandataires, d'exiger la présence d'encre indélébile pour empêcher les votes multiples. Je leur recommande d'exiger le fichier électoral, comme lu ma ko waxoon sax, et d'exiger les corrections nécessaires auprès de la DAF. Te foofu problème bu ngandang fa am, Sénégalais war a génn dem xeex pour mbirum DAF. Pour ma part, je suis sur le terrain, je veillerai à signaler toute forme de fraude, bureau fictif, absence d'encre, et cetera, et cetera. Donc on a un gros travail à faire. Le Sénégal a un gros travail à faire. Les Sénégalais ont un gros travail à faire si échéance yi war a ñëw suñu kanam. Boo leen gisee Amadou Ba bi nga xam ne amul, il n'est pas populaire, amul ay nit, moom xam na ni 100 000 élections dañ koy gagné, di accélérer nit yi naan nañ dem élection, nañ dem élection, nañ dem élection, nañ dem élection. Sa waay mbër moo xam ne entraîné woo, wow kongu, nit yi entraîné nga wow kongu, takkoo ndombo, takkoo dara, taxaw nii, nit yi di rey seen bopp, di dóori pompe, nga naan gars yi ne dañuy arrière affaire yi, nga ne déedéet, amul arrière, nañ dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem. War ngeen xam ne fii am na problème, ici y a problème. Mbër mii entraîné wul, golder, wow kongu, lekkut, naanut, amul physique, amul technique, di accélérer nit yi pour ñu bañ arrière lamb gi.
Kii am na lu mu àndal wala am na fu mu wéeru. Loolu rek war na mun a yëkkati ku ne. Amadou Ba n'est pas populaire. Amadou Ba liggéeyu fi. Amadou Ba ñëpp xam nañ ab sàcc la. Amadou Ba amu fi doole, amu fi, mais y a problème. Lan moo tax mbër moomu jàkkaarloog benn Tyson bu entraîné ba ne ñar, wala benn Balla Gaye bu entraîné ba ne ñar, wala benn Modou Lo bu entraîné, moom mu wow koŋ? Ah, xam ngeen ni bu fekkee ni ñu tudd si seen benn mbër mu ndaw jàpp Modou Lo, ñu def leen benn combat, muy yàkkamti ñi arrière, mu non non amul arrière, kañ dem, kañ dem, kañ dem. Ah, benn gaynde, mbër mu tudd gaynde, moom mu ndaw moomu, ñu war a jàmmaarloo ak ki nga xam ne mooy Modou Lo, di accélérer affaire yi nan non bu leen arrière, nañ dem, nañ dem, nañ. Xam ngeen ni kooku wax naa ak arbitre ba, xam ngeen ni kooku wax naa ak arbitre ba, xam ngeen ni kooku wax naa ak ñi wër làmb ga, xam ngeen ni kooku wax combine bëri nañ ko ba taxaw. Donc sénégalais ñoo war a gën a concentré wu, ñoo war a gën a taxaw, ñoo war a gën a jàmmaarloog mbir yi. Ñoo heure bi mooy yeewu mbaa dee, yeewu mbaa dee. Xam ngeen ni kooku combine bëri na ak supporter ya, combine bëri na ak ñi gérer affaire arbitrage bi. Voilà, combat bi sori nag terminé, jegewu ko sax, jegewu ko sax. Gars yi yeewu na jóg. Tout temps lii waxoon naa ko ne leen nag Macky Sall dina libéré, mais bu libéré boo leen deful ndànk, au lieu de se concentrer fa ngeen di nekk ci libération yi, fa ngeen nekk ci lii. Waxoon naa ko avant moo ñëw, waxoon naa ko de, ne woon na Macky Sall diversion bu doy waar dina ko def ci libération bi. C'est intéressant, mais sénégalais yi vont rester là-bas ci loolu noonu. Dina loolu lu rëy la ci moom moment bu mu koy def. Loolu waxoon naa ko te mo loolu moo nekk nii di am depuis vendredi. Jubilé rek laa fi gis depuis vendredi, jubilé sur jubilé, jubilé sur jubilé, jubilé sur jubilé. Kenn meratul, kenn jooyatul, kenn kaasatul, kenn waxatul lii ana lii, kenn laajteetul dara. Tout le monde est content, tout le monde est content. Mais ñoom ñuy libéré sax, ñoom ñi ngi def rek tekk tekk, kenn déggu leen ci dara, ñi ngi ne tekk. Ñoom ñooy libéré de, mais ba léegi génnuñu, ñu ngi ne tekk. Ñoo jàppoon ñooy libéré, mais ñi ngi ne tekk. Ñoom ñi ngi ñooy libéré nekk ci leneen. Kon ñun dañoo war a di jël suñuy liberté, suñu liberté ba pare topp leen, di leen réclamer suñu droit, di leen réclamer suñu droit, dem jëli seen carte électeur, daas fanaanal, bañ a nalaw. Diversion rek lañ mun ak naxaate ak foowaate ak ñoo ci ay ak ñoo mën a nax peuple. Dañ ko jàng nag, la manipulation des masses, dañ ko liir ba naaw. Comment manipuler ay masse, masse populaire, nu ñu leen di manipuler, nu ñu leen di naxee, nu ñu leen di dóoree diversion. Bu ñu xiifee, nu ñu leen di sànnee benn yax, ñi yëy di rey seen bopp, ñi piéger leen, rey leen, fees leen, lekk leen ñoom. La manipulation des masses dañ ci ay ñoom. L'ingénierie sociale, le piratage de cerveau, ils sont très forts en ça. Dañ ko jàng, loolu rek lañ jàng: nan la ñuy naxaatee, nan la ñuy fenee nit, nan la ñuy domtee nit, nan la nit di mer ñu koy giifal. Lépp jàng nañ ko ñoom, dañ ko jàng ba ne ar taxaw. Loolu rek lañ liir. Nan la ñuy utiliser émotion doomu aadama pour mun ko nalawal. Il faut rester vigilant, il faut rester très vigilant. Jamono ji moo gën a metti ci jamono ji. Ñi ngi traversé ay zone d'ombre. Jamono ji mooy jamono ju tar sax, mooy jamono joo xam ne dañu war a gën a am fulla, am fayda, jublu ci lu ñu yor, jublu téye bu baax lu ñu am. Sonko dina leen fekk si te loolu yëpp Sonko dina ko wax. Sonko dina génn incha Allah fii ak semaine prochaine. Sonko dina génn te dina leen tenir discours boo xam ni taxaw leen, jëmmal leen seen bopp, jàmmaar loolu, am leen fulla, vigilance, lépp dina leen ko wax incha Allah. Dina génn. Laa dégg Cheikh Abdou Bara Dolly di wax naan day dóor quoi. Ay, Abdou Bara Dolly moom waxoon naa ko kañ mooy bu may dox di live noonu, maa ngi naan Abdou Bara Dolly dem na ci Sonko. Mu demee ci Sonko, comme moom daa mun a fen, day jël ci Sonko di fen di dem rek. Bu mu ñëwee, Sonko ne ko: "Ah, Abdou Bara, ñëwati nga de." Abdou Bara, man na xam lu ma naqari Mooy lu mu wax nga wax ko, jaxase ci, yokk ci sa wax, dem yóbbul ñoom Marème Faye. Yooyu neexuma dara. Abdou Bara doo ak nu muy waxee. Sonko ne ko xam nuy def léegi, man moom damay am seede, du ma wax ak yow te amul sama avocat bu ñëw. Léegi toogal nee xaar. Waaw, toogal nee xaar sama avocat. Avocat ba bu mu ñëwee mooy kii Khoureychi, mu ne ko, mu ne mais toogal na woolu Abdou Bara, ne ko Abdou kaay. Abdou Bara ñëw, mu ne ko waaw, waxal, waxal, mais sa waay gi seede nag de. Abdou Bara waaw, non, so daal lii man ma ko yónni moom, man maa waxal samay wax ni di waxoo fa dara. Waaw. Dégg naa démb wax na ko quoi, ne effectivement il a certifié que avocat Sonko bi mi ngi fa woon. Loolu nag wax naa ko il y a de cela 2 jours. Et ko ma ne la foofu mbirum Sonko foofu ku fa dugg xam naa, ku fa duggul xam naa. Des fois sax am ñu génn ne gis nañ Sonko, fekk gisuñ dara. Mais nag doo génn di fenloo ñenn ñi. Mais bëri na ñuy génn di wax naan Sonko nee na de, fekk gisuñu sax Sonko, teguñu ko bët. Waaye mais nag boo bëggee wax gars yi wal non moo la yooyu ma ba noonu ba kii ma ne ah kon baax na. Sonko moom buntu ba moom nit du fa dugg tax yëguma ko, dugg ci buntu bi nii ba dem gis ko fii. Ah loolu moom bu génnee rek gars yi woo ma. Am naa fay commandant. Buñ génnee rek ñu ne eh sa waa ji, sa waa ji la ñuy wax ñoom, buñ nee sa waa ji rek mooy Sonko. Mollah sa waa ji du nit, non Mollah sa waa ji tey, Mollah sa waa ji dimanche tey jii mi ngi football nii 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 nii. Bu guddiwul foofu instant yi mi ngi football. 15 heures moo jot, non arrêté na, njaboot gi dem nañ. Tey ci ngoon mi ngi doon football ak njaboot gi. Tey ci ngoon mi ngi woon ci terrain bi foofu di football ak njaboot gi, di tël bali, di paas ak doomam ci soin bu ak kaw Mouhamed xaw ma ñooñu booy fay ñëw daal di football ak moom quoi tey ci dimanche bi. Waaye lu fa dugg daal ñu wax leen ko. Waaye Abdou Bara moom fen rek lay def, fen rek. Moo tax démb ak tey, démb tey bu ma yeewoo sax laa ko gis, parce que démb j'étais vraiment occupé, dama demoon ci marché bu ma pare, dama amoon benn émission télé. Voilà. Seen Diaspora TV bu nga xam ne Sandaga Montréal ubbi nañ ko quoi, foofu laa ne dama guddee nag. Donc bu ma ñëwee dama tëdd nalaw seetaan, man du may seetaan affaire. Après lañ man bu ma yeewoon nii lañ ma ne Cheikh Bara, Abdou Bara Dolly xaw ma ak kii tuddati kii Ñes waay, sëriñ bi Ñes waay, ñoom ñoo fa toogoon xaw ma ak Bijou Ngoné ak affaire yooyu noonu quoi. Ñu yónnee ma lien bi ma seetaan ko, seetaan naa dafa gudd nag, daggate na tak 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 pour ma seetaan dafa gudd. Mais gis naa Bijou Ngoné ak Mara Niass, mais gis naa Bijou Ngoné, mais seytaane la, moytu leen Bijou Ngoné, ku seytaane la. Bi nga xam ni Abdou Bara mi ngi fenal Cheikh Bara naan Bijou yow paas nga ko téléphone bi, au lieu mu leeral. SM Diaspora, exactement, télé, rajo télé SM Diaspora. Déglu leen bu baax bi nga xam ni man maa ko seetaan de, dama ko seetaan après tey suba ji. Bijou Ngoné, Cheikh Abdou Bara mi ngi fenal Cheikh Bara naan yow Bijou Ngoné paas nga ko téléphone. Bijou Ngoné dafa waroon taxaw ne déedéet, c'est faux, mais day fen, dafa mel ni kii ah di dóor ay dëmm lañ de. Bijou Ngoné vrai mafia la, mooy ñu gëmul dara, xaalis rek. Bijou Pata xaalis rek. Foofu elle a semé le doute très grave dans la communication. Nit bu fenelee nit te loolu du dëgg, na la yow jël nga sa téléphone passe Cheikh Bara ki nga xam ni mooy Amadou Ba, nga ne c'est faux, mais dafa ko de. Mais moment ba ah non loolu dugal si sa yoon nekk non yooyu kii di jéem a lëndëm fooye nit yi. Il a fallu que Cheikh Bara bu envoyé wuloon message ki nga xam ne mooy Mara Niass, ba Mara Niass wax loolu ba Cheikh Bara ñëw dindi ko, kon da ko doon yàq. Gars yi, parce que alxuraan bu ma ñëwee Sénégal gis nga ñëpp laay bombardé, maa leen ëpp bopp, gën leen nekk bandi. Musu ko démentir après manipulation ñii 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 ñii. Billaay bu ma ñëwee Sénégal dinaa ko defar. Ñii maa leen gën a nekk wuyu, ëpp leen mind, jox leen kanamu dof ak xelu nit. Kanamu dof laa leen jox ak xelu nit, di use seen mind, tibb la fa nekk yëpp téye. Balaa ñoo wax sax ma ne la yow lii nga nar a wax yëfu naafeq la fa doon def, da doon éliminer Cheikh Bara. Il a fallu que Cheikh Bara envoyé message Mara Niass ne ko day fen. Mais moment boobu xool leen nu mu manipuler mbir yi, leeralul dara, daf ko doon manipuler. Bijou Pata vrai bandi salte lañ, vrai bandi salte. Lu amul ñu wax la ko flagramment, nga war a taxaw ne déedéet loolu amul.
Mais nag, ah, yow dugal li sa ne man, non, non, lu ma war a wax du ma ko la ko wax. Di nëbb ak ko ñooy dëmm ñoo xam ne démb lañ judd fii bëgg a ëpp nit yi xel. Loolu laa njëkk a gis, ma xam ne kii Bijou Ngoné dëmm la, yëfu naafeq la def. Mais Cheikh Bara, Abdou Bara Mbacké, fenkat bu mag la. Ma nga nee na day troubler Sénégalais yi. Mu ne mardi, xam nga dafa dégg ci administration bi ñu ne Ousmane Sonko mercredi lay génn. Moom mu ne mardi dafa war a gis ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ko day fen. Man maa ko défier. Da ngay fen, Abdou Bara, da ngay fen. Mardi doo gis Ousmane Sonko. Xam nga loo bëgg? Teg dil Sénégalais yi. Mardi wax leen ne da nga koy gis, mercredi ñu génn ko, nga ne man maa ko gis mardi, maa ko génne. Da ngay fen. Waroo gis Sonko mardi te doo gis Sonko mardi. Da ngay fen. Je te défie. Boo fa duggee defal won ma ko. Da ngay fen. Loolu la bugg ci kanam Sénégal. Day fen. Mardi du gis Cheikh Bara Abdou kii Bara Dolly, Abdou Bara Dolly day fen. Mardi Sonko woowu ko te du gis Sonko. Mais comme dafa dégg ci administration bi ñu ne Sonko mercredi lay génn, mu ne xaaral ma dox ci kaw Sénégalais yi ne leen mardi sax Sonko woolu na ma. Mel ni mercredi su Sonko génne, mu ne man la, maa ko génne, maa génne Sonko, maa fa dem mardi, mu woo ma, ma wax lu may wax, yóbbul ko Macky Sall, lijjanti, après mu génn. Day fen, day fen. Gisu, du gis mardi, du gis Sonko. Day fen, day fen. Abdou Bara Mbacké Dolly day fen. Maa ko défier, day fen. Du gis mardi Sonko, gisu, du ko gis. Day fen. Daf leen beaucoup attention, lii lay waajal. Day fen, kàcc lay def, ak ko mën a fen. Te erreur bu garaaw la def. Jàngul, dof la, amul xam-xam saayir, amul xam-xam baatin. Bijou Ngoné dafa invité Mara Niass. Bu mu defee annonce bi, Abdou Bara Dolly, xam nga kan la foogoon ni lañ invité, comme dof la? Moustapha Khaj Dramé. Ndax Moustapha Khaj Dramé tam dafa mun a fen, yàq Sonko, fen. Man mii woon na ma fii vidéo, sol garam mbubb toog di ree rek na voilà, dama la bëgg a def xarit, dama la bëgg a def xarit. Moo laa yow ku baax la, bu ma fenelee ba pare, ba ma am fu ma xëpp kaani bu tàng. Ma nekk benn copain mu woo ko vidéo, mu may woo vidéo nii, sol garam mbubb maro naan voilà, dama la bëgg a def xarit, non yow ku baax nga, non dañuy nangam naan. Moom Moustapha Khaj Dramé xam na ma bu baax. Moo tax mu toog lu yàgg. Am man boo ma ñaanee damay bàyyi noonu. Mu toog lu yàgg waxatuma ko. Moom tam mu taxawee ne le ba mu ne moom moo ne bu fenee nañ ko woowee xaj, ñu woowee ko xaj. Moom moo ko wax. Bu ne woon woowee leen ma golo, ñu woowee ko golo. Bu ne woon woowee leen ma mbaam, ñu woowee ko mbaam. Mais moom moo ne bu ma fenee woowee leen ma xaj. Bu fekkee Diomaye day dem ci élection, woowee leen ma xaj. Mais ñun tam duñ fenkat. Moom moo ñu ko sant, moo ne nañ ko woowee xaj. Donc Moustapha Xaj Dramé, man loolu laa koy woowee moom. Ba mu waxaat ñu woowee ko muus wala golo wala jinax. Mais moom moo ñu ko wax te ñun du ñuy fenkat. Moo ne man bu ma fenee woowee leen ma xaj, te dafa fen. Kon Moustapha Xaj Dramé. Donc Cheikh Abdou Bara Dolly moom dafa foowee noonu Moustapha Xaj Dramé lañ invité. Ba mu naan Moustapha Xaj Dramé fekke na ko nangam ak nangam. Léegi nag ak ay dof, mu dem ba ci télé ba gis ni boobu yëpp mi ngi toog. Xam nga bi ñu Mara Niass commencé naan ay day fen, nañ bàyyi di fenalaate, dafa tiit, dafa seetaan seetaan la ba da ci lay doog comprendre que kii du Moustapha Xaj Dramé, kii Mara Niass la. Mais moom da ko jaawale woon, dafa foog ne woon comme dof la, jàngut, dara newul ci bopp bi koppu, mu foog ne Moustapha Xaj Dramé lañ invité. Mais Mara Niass bu ñu wax nag naan ay fen ba ay fen, daf ne xam ne ci lay doog a yeewu ne laay kon kii du Moustapha Xaj Dramé, man foogoon naa ne Moustapha Xaj Dramé la. Moo tax nangul toog foofu, dafa doon bugg a toog de. Mais bu mu comprendre ne ndekete kii Mara Niass la, du xamu xam xàmmewu leen, mu xam ne kii kon kii du Moustapha Xaj Dramé, ci la tiitee, xam ne fii du fi am jàmm. Moo tax mu ne wëre daw. Dof la, dof, fen rek lay def ak sosalaate. Lii moo tax bii passé Sonko ne ko xaaral, bul wax, bul wax. Mu ne un, mu ne waaw, non non, bul wax, xaaral ba sama avocat ñëw, Khoureychi mi ngi ci yoon bi.
Maître Khoureychi mi ci yoon, bu ñëwee mu toog. Ah, mu ne ko wax demal toog fee xaar ma, demal toog fee xaar ma. Waaw. Abdou Bara, yow moom da ngay mën di for, di yokk, di yokk, di wax, di yóbbul Marème Faye, di nangam ak nangam. Parce que ñoom dañ ko jàpp ci code nag. Kooku dootul saagati Macky Sall. Yéen a ngi fàttaliku bu muy saaga Macky Sall, ay day jël ci suuf. Dootu ko defati. Boo leen ko fay milliard du ko defati. Du ko defati de. Buñ ko jàppee, dafa yoroon ñaari portable. Gars yi bu ñu duggee ci portable yi, mooy bu mu saagaa bañ jàpp ko, bu mu duggee ci portable, gars yi dañ fa fekk moom ci boppam mu def taatu neen di mballu, téye bagage am yi nii di mballu, ay porno yu mu enregistré boobu ci portable am bi. Portable am bi fees na dell ak ay vidéo porno. Moom ci boppam def na taatu neen nii di mballu. Loolu yëpp dañ koy jël jox ñoom, moo tax joxuñu ko portable am yi. Gars yi 90 bu dañ leen jox, moom joxuñu ko portable. Portable bi dafa bëri ay affaire photo ak ay vidéo mballu ak téye bagage am yi def taatu nen. Loolu dañ koy jël dem joxi Macky Sall, sele ko. Moo tax munu cee jot, munu ci jot de. Léegi nag dafa tiit, dafa foog ne Macky Sall yor na loolu lépp, que suba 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 vidéo mun na génn. Loolu moo tax boo ko joxoon milliard ne ko attaqué Macky Sall, du ko attaqué. Moo tax Marème Faye ne ko yow dama lay rey, yow dama lay rey, rey, yow dootoo waxati, yow dootoo waxati. Moo tax munoo musaka waane ba Abdou Bara Dolly attaqué Macky Sall. Du ko def. Dem leen fay leen ko xaalis, du ko mus a def. Portable yooyu ma nga ca ñoom Macky Sall la ñu téye, muy mballu foofu, yore bagage am yi génn di mballu ak téléchargé vidéo porno yu bari ci portable am ba. Looloo tax du ko def de. Man maa ko défier na attaqué Macky Sall. Moom dafa attaqué woon Macky Sall ba dugg ci kaso. Bu mu génnee ba léegi de cocc la def. Depuis bu ñu jëlee portable ba, ba gars yi dugg ci biir portable ba, xool ko, fekk fa muy mballoo ko, téye bagage am yeeg di def yenn affaire, génne koyam bi di def di ci foo. Ma ne mooy kii mooy xaj, mooy xaj. Du attaqué te Macky Sall de. Waaw kay, ci Rita mbale gu metti la nekkee woon. Dootu ko attaqué ti de. Macky da ko jàpp ci poñ nag. Donc moom Abdou Bara moom ab dof la, dof wérut, jàngut, yeewut. Moo tax mu teel a, bu mu comprendre ne na ki Mara Niass la, dafa teel a daw, dafa teel a daw. Bu fa doon toog di dee. Waxuma dara, mu naan day fooyee Sénégalais, naan mardi dama war a gis Sonko parce que administration bi ñu ngi wax ci biir gouvernement bi ne Sonko ñoom mercredi lañ koy bàyyi. Lundi ñu génn yëpp, mardi ñu génn ñëpp, presque presque mu jeex, ñu doog génn Sonko. Mu daw na mu ne mardi laa koy gis, comme ça mercredi bu Sonko génn mu ne man maa ko négocier. Dootul dawati de. Abdou Bara Dolly, fen nga war a bàyyi, yaa mën a fen. Pape Alé musul a gis mu, xamoo sax këram, xamoo jabaram, nga ne yow yaa ko doon joxal dépasse. Moo Abdou Bara, Abdou Bara mun na duul. Abdou Bara mun na duul. Moom daal ñëpp la joxel dépense. Man ne mbaa joxeeloo ma dépense man tamit, wala yaa ma joxel man tamit, danga maa joxel. Yow mun ngaa joxe. Muy fen naan ay ñu mu bokkaloon chambre, moom moo lay wutal avocat. Mais waa ji mën na fen. Barki alxuraan day fen. Wutul kenn avocat. Day fen, day fen, day duul, day kàcc. Waa ëxlu duul dóor daw la bokk. Waa ëxlu 3D yi, duul dóor daw, wala nga ne duul diw daw. 3D yi la bokk. Duul dóor daw, duul diw daw, ci ñett yooyu la bokk. Ëxlu yooyu waa 3D fa la bokk de. Barke Rasulaay, borom ñetti abdu yi, ñetti maxtuuma yi nga xam ne sénégalais démystifié nañ leen léegi. Ñetti abdu dóor ci maxtuuma, di dóor ak a dajale, du duul di dóor daw, demaat kenn duul ko, dóor ko, daw, di dundee loolu. Yor la nga laaj, laaj leen Moustapha Xaj Dramé, loolu la nekkee woon Dakar ba ñu ko toroxalee ba mu torox, yoratul fukki dërëm, dem na Saalum, ma nga fa woon ak ay jeegam de, nekk Dakar, loué appartement, di duul, di dil, di daw, di duul, di dóor, di daw. Boo ma songee Sonko la sànku, jabar yépp daw, mu torox tot, ñu nangu appartement ba, nangu fu mu loué woon, mu daw dem Saalum, ma nga Saalum de.
Laaj leen ko lu tax ñëwatul Dakar. Moom Moustapha Xaj Dramé daa torox tot, nekkatul Dakar, dellu na ca Saalum. Saalum la dëkk, dellu na ca Saalum. Parce que gars yi ñun dañoo yee gars yi. Ñetti borom garam bu buy boo leen futtee duñu dara. Bariwuñu ay borom xam-xam de. Am nañ ci nag, mais bariwuñ de. Dañoo néew, dañoo néew, dañoo néew. 80% yi borom ñetti maxtuuma yi sol seen bàyyi laa nii dugal kii duul dóor daw toog muy dox, jaaxaan caaxaan muy dox saw sa kaw, jaaxaan caaxaan saw sa kaw muy dox. Voilà, ñooñu ñoo fi bëri nag. Ngeen def beaucoup attention, ngeen yeewu ci loolu. Moustapha Khadrame dellu na, nekkatul Dakar, dellu na, jabar yëpp daw nañ fa la torox. Bu mu songee Sonko la sànku, bu mu songee Sonko la sànku ba léegi ba suñ jonn Yàlla tey torox tot, dellu na Saalum, ma nga Saalum toog. Ñoom doon dóor ñëpp, ñoom moolaa yee nañ leen. Dof yi nga xam ne bu ñu déggee Mbàkke rek daw, xeeb seeni sant. Nga am sant, kee am sant, loolu sant la, loolu sant la. Kii am sant, kee am sant, nga xeeb sa sant, topp sa sant jàmbur di daw. Sa waay, sant deful xam-xam. Sant du xam-xam, sant du xam-xam, tur du xam-xam. Da ngeen dugg ci baar yi fekk fa ñu sant Mbàkke, Si, Ñes, Jum, Joxaane, Jongu, Kase, Siise, ñëpp ngay fekk ci baar yi. Koo ci laaj Muhammadu, Abdallah, Yunus, Moussa, Ibrahima. Donc loolu du xam-xam. Ña nga ca baar ya, nday ñaaw teef di jolu faal lépp nga fa. Donc sant taxut a baax, sant taxut a baax. Ay maam yu baax taxut a baax, maam bu baax taxut a baax. Man sam baay spécialiste électricien ak ay ci affaire électrique, man duma ko laal, xaw ma ko. Donc sa baay baax taxut a baax, sa ndey baax taxut a baax, sa maam baax taxut a baax. Ay kàcc la, ay kàcc, ay bandi salte. Ñu ne buy dina jur kii lu ñu tuddee gattax, buy dina jur gattax. Loolu nag am na ñu dugal seen biir xel yi, foog ni nit dafa sant nanga. Man Ñas laa sant, Ñas laa sant. Bu ma góorgóorlu ci Yàlla ji kenn gënuma, bu ma góorgóorlu ci Yàlla kenn gënuma, bu ma góorgóorlu ci Yàlla ñëpp a ma gën, mala yi sax a ma gën. Sant baaxaloowul nit. Ba foo leen dégg Mbàkke rek tuf taw tax ay Mbàkke yu bon a ngi fi, yu yées sax, ay nitu safara yu dox, ay ñuy tàkk, ñoo xam ni matt safara lañ. Ñu ngi fi sant Mbàkke, sant Ñas, sant Si, sant Jong, sant Joxaane, sant Kase, sant lépp, sant Njaay, sant Jóob, sant lépp, sant Traoré. Man du xeebu ma sama sant, sama sant man maa gën kuy dox fa Yàllaaw, amul benn sant bu ma gën. Donc nit du complexé, xanaa sax ñu et cetera. Maa ngi ni Mouhamed Niass laa tudd, kenn gënuma tur. Mouhamed lañ ma di, sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamed, Mouhamadou laa tudd, Muhammadu moom lañ tufli Muhammadu mooy gën di mbindeef. Moo tax ma ne Moolaa moo gën, Moolaa mooy le professeur, moo gën. Kan la? Muhammad moo gën, mooy gën di mbindeef. Kon man kiñ ma tuddee moo gën, moo tax ñaa ma Moor gën, parce que Moor lañ ma woowee, ñu ne Moor gën, Muhammad moo gën, moo indi Moor gën bii. Te maa gën a yées ñëpp. Sant Ñas nag teg ci, maa gën a yées ñëpp. Ñu la gën a ngandab sant gën la yées. Man xaw ma nan la nit di xeebee santam sax bay santale boppam leneen. Ñu amul fierté ci seen baay. Koy woo e mu Njaay Mbàkke, Mbàkke. Ah, yow Mbàkke nga sant. Mu Njaay nga naan Mbàkke, Mbàkke nga sant yow. Da nga xeeb sab sant daal. Kon sa baay tekkiwul dara. Kon sa xanaa sa baay daa tooñ sa yaay. Tu n'es pas fier sant sa baay quoi. Nga yuuxu sant jàmbur, nga yuuxu sant jàmbur quoi. Abdallah Ñas, Ñas, kañ nga sant Ñas? Kañ nga sant Ñas? Doo fier ci sa sant wala fieroo ci sa baay bi la jox santam? Xanaa fieroo ci ngay jël sant jàmbur. Loolu sant kese la, du saayir, du baatin, du xam-xam, du dara, dara new ci, dara Yàlla new ci. Sant kese la, tur ak sant la. Lu am jëmm, am melo, am tur kese la, du dara. Nga bàyyi sa sant ñukk di sant la sa bopp leneen.
Tu n'es pas fier de ton père? Tu n'es pas fier de ta mère? Il y a des gens yu triste Sénégal, ay ñu yërëmtalu sax, ay nit yu yërëmtalu, ay nit yu mandee seen carrière laa la wax, di dox di tëñëx tëñëxi, ay vrai dof lañ. Mollah, c'est un professeur, un enseignant, c'est un nom hébreu buy signifier borom xam-xam, buy signifier un érudit. Loolu la Mollah di signifier. Mollah, c'est un érudit, mooy un professeur, mooy borom xam-xam, mooy ku Yàlla may. Donc les gars, di leen wax ni daal Sénégal moom, le mal est trop profond. Dofe nañ benn xeetu dof boo xam ni aliénation culturelle bu nekk seen biir bopp yi, ba nga xam ni pour dimbale leen, c'est tout un problème. Dañu bëri ñu nelaw, dañu bëri ñu mandé seen carrière, dañu bëri ñoo xam ne yeewuñu, dañu bëri ñoo xam ne seytaane day dox ci ñoom, maîtriser wuñ dara, am ñu leen jiitu ci seen xel yi nag, robotiser leen bu duñu xalaat. Donc Abdou Bara Dolly Mbacké duulkat la, fenkat la. Mu naan ay damaa am i taalibe. Waaye yow déggoo lu ma la wax, dama ne Sénégal dëkk boo xam ne la niveau d'instruction bi dafa nul, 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 ba nga xam ni ku jóg sol grand mbubb am taalibe. Kan moo fi amul taalibe? Man sax am naa taalibe. Taalibe gën a yomb Sénégal. Sénégal, dama ne noo mel di nga am ñu la topp. Noo mel, déggoo lu ma leen wax, jox naa illustration, ma ne Sénégal da ngay génn di mbow. Billaay, da ngay taxaw fenn daw, gars yi di daw rek nga taxaw ne mbow, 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 mbow. Da ngay tourné gis ci mbedd bi ñëpp naan mbow, mbow, mbow. Nga naan eh, lan la, lan la, ñëpp mbow, mbow, mbow. Nga laaj la: mais lan moo tax ngeen di mbow? Ñu non, dañ la gis ngay mbow. Non, est-ce que xam nañu tax may mbow? Ñu ne non, xamuñu ko, dañ la gis ngay mbow rek ñu mbow. Ah, donc Sénégal niveau bi, niveau de réflexion foofu la toll. Loo woote ak nu mu doome xaraamee dina am ñu la topp, ak nu mu bon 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 dina am ñu la topp, ak nu mu yées. Da waaye gis nañ fi jigéen bu génnoon fii ne yonent la. Sénégal lépp fi am. Jigéen génn na fi ne yonent la, sol lu weex tàll, def ay gaanam di dox nii, gars yi topp ci. Gisu leen fa ay taalibe? Am na fa. Nit mun na génn ne Yàlla la, Sénégal gars yi dañ koy topp. Amul loo mun a def Sénégal te ay doome xaj duñ la topp. Dafa bëri doome xaj. Dëkk bee fee tell ki doome xaj. Loo def lu mu xaj xaj xaje di nga am ñu la topp, di nga am ñu la topp de. Donc loolu moom vraiment ku amul taalibe tam da nga ko woote wu rek, mais loo woote di nga ci am, loo woote di nga ci am taalibe, di nga ci am client. Ñun bu ne gis nañ ko fi. Yenent Yàlla bu góor sax ñëw na Sénégal ne yenent Yàlla la, am ñu ko topp. Am yenent Yàlla bu jigéen ñëw, am ñu ko topp. Am na ku ne day xar géej gi, am ñu ko topp. Ah, Zayda Zaman jaar na fi, gisu leen ay gang yu ko toppoon. Donc loolu moom vraiment du xam-xam. Donc daal Abdou Bara Dolly Mbacké ab duulkat la, fenkat la, joxul kenn dépense, yor dara. Foo ko fekk mi ngi ci kër Marème Faye du duula ka dajale. Ñu jël ay portable am, fekk fa film porno gi muy mballu, ñu téye ko. Boobu ba léegi mënu cee jot. Voilà, parce que lañ ca fekk la moo tax gars yi jël ko récupérer téye. Waaw, loolu nag ab paaka ci put la. Boobu ba léegi ñimatul yëy, ñimatul yàbbi, ñimatul yëy, ñimatul yàbbi. Dootul waxati de, buy wax di dee. Macky Sall moom xaw ma kan moo koy attaqué, mais moom du ko attaqué, moom du ko attaqué. Donc daal li ñu war a def moom mooy éveil des consciences. Doomu aadama yi dañu war a yeewu. Jamono ji ñu ngi ci 21e siècle, doomu aadama yi dañu war a yeewu. Kenn waratul nangu ñu nax la. Lépp baax na léegi. Léegi ay télé kese nekkuñu fi. Léegi am na ay télé ci poche. Livre yaa ngi fi fees fi dell. Gaa yaa ngi lire di leen ko yàbbi, gaa yaa ngi gëstu di leen ko sotti. Léegi ñëpp a yeewu, kenn dofut. Ku ñu nax rek dafa fekk duggoo ci live yi. Ku ñu nax rek dafa fekk ngay nelaw. Mais jamono ji képp ku xulli bët yi war ngaa mun a yeewu. Ku ñu nax yow la neex, ku ñu nax yow la neex. Doomu aadama yi ñoo war a yeewu, ñoo war a yeewu, xulli seen bët yi. Voilà. Sonko.
Sonko dina génn incha Allah, comme ñu koy wax, Sonko dina génn ci semaine bii bu soobee Yàlla, incha Allah, bu dara changé wul. Sonko dina génn ci semaine bii. Semaine bii moom, bu soobee Yàlla, moom ak Diomaye dinañ génn, malgré pression yu Macky Sall am ci France, organiser, organiser, noo téye leen foofu malgré nangam loolu moom. Mais Sonko moom, incha Allah, dina génn ci semaine bi bu soobee Yàlla, moom ak Diomaye. Bu Yàlla nanguwul la mu def, dinañ génn. À partir de demain aussi, gars yi dinañ commencer génnaat, parce que samedi ak dimanche administration judiciaire bi liggéeyuñ. Donc ñi yore seen dossiers yi liggéeyuñ. Moom mooy deuxième cabinet Mamadou Seck, premier cabinet ki nga xam ne mooy Omar Maham Diallo. Voilà. Mollah, tu viens quand? Inch'Allah, quand on aura la victoire. On n'a pas eu encore la victoire. Mollah vous donne rendez-vous, Inch'Allah, après la victoire du peuple sénégalais. Voilà. Après la victoire du peuple sénégalais, vous verrez Mollah. Bu soobee Yàlla. Après la victoire du peuple sénégalais, gars yi génn ci mbedd, fees dell, des centaines de milliers jubilé, tëb, kontaan, lépp pare nag, ma ñëw ak càkkas bin bin bi di ndeekoogul de. Vous verrez Mollah, Inch'Allah, avec càkkas bin bin. Mais il faut que mission bi li ñuy décider am ko, moom mooy la victoire du peuple sénégalais, la victoire finale. Voilà. Ma fàttali li ma jàngoon, maa ngi ko jàngoon CM2, Jean Ikele Matiba, bokk na ci lu ma gën a marqué. Nee na: ici, on ne considère point l'homme d'après ses origines, mais d'après son travail. Tes parents ont beau être de puissants seigneurs, mais si tu ne fais pas tes devoirs, tu n'échapperas pas à la bastonnade. Vois-tu, si le fils du dernier paysan se distingue par son effort, il te dépassera. Tu deviendras son serviteur. Travaille, apprends, prive-toi de sommeil et ne te soucie pas de ton corps. Habitue-toi aux difficultés de la vie. Jean Ikele Matiba. Récitation boobu moom laa récité woon CM2 bu may am sama entrée en sixième. Classe bi yëpp jóg di jubilé. Lan moo tax nag loolu laa jàppoon ba léegi mi ngi sama bopp bi. Leçon yi ma jàngoon depuis primaire mi ngi sama bopp bi, parce que wax jooju dafa am solo, dafa réveiller sama conscience. Loolu moo réveiller sama conscience. Donc ci laa comprendre ndekete fii am du sant, du ay sant, du jëmm, du dara. Fii lu dul liggéey rek a fi maye. Liggéey, liggéey kese fi maye. Loolu laa gëm man. Li ma lay jàppee yaa koy wone, li ma lay jàppee yaa koy taxawee, li ma lay jàppee yaa koy jëmmal. Mais man du ma la jàppee ay sama maama yi nanga, waaye yow sa maama ko doon, yow da nga ko doon yow. Sa maam dafa nekk docteur tax nga war a nekk docteur. Sa maam dafa nekk footballeur tax nga war a nekk footballeur quoi. Sa maam dafa nekk baykat tax nga nekk baykat. Sa maam dafa nekk, kon xam-xam bi day transcender, di jóge ci maam ñëw ci doom rek ñëw ci sët. Waaye ñi ñoo bëri caaxaan waaye. Fii loo fi récité loo xam, xoolal, doo fi récité loo jàngul. Mais le Sénégal, c'est un pays de miracle. Tout est miraculeux, lépp miracle sur miracle. Ñoom miracle rek lañ gëm. Luxuskat sax dañ koy topp, luxuskat. Ji fi jaafaa jëf bu ñu ne ah ak ay. Man daal maa fi nekk koo xam ne bu ma waxee lu ci bëri day feeñ, mais kenn du ñëw ne Mollah waxoon, Mollah du nit. Non, ma waa kañ ngeen di ñëw ci man ma ñaanal leen? Loolu tam problème la de. Des fois sama copain Mara Niass day wax benn affaire mu nice, rafet, ngeen daw Mara nangam am, muy am ay taalibe. Man, mais man li ma wax ci lu am moo ëpp fuuf ci lu Mara wax mu am. Mais man gisuguma benn taalibe ku ñëw ma ñaanal la, nga jox ma dara nag. Waxuma ñaanalaate de, man mun naa ñaanal nag, mais ñaanal nga indaale weexal. Kañ ngeen di commencé di rang? Bu dee rek, bu dee wax ñu gis loolu moom, luñ ci def, luñ ci def, lu ñu wax ngeen gis ko. Kenn da ngeen koy sax dafa bare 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 ba mun leen ko natt. Kon kay xanaa man nag, waaw, kañ ngeen di commencé indi weexal yi? Kañ ngeen di commencé indi weexal yi? War ngeen di indi weexal yi, ma leen di ñaanal. Comme lu waay wax rek munul rek ngeen ni kii ne man du ma gis, man du ma gisaane, du ma teg nii nii, mais man lépp laa gis. Di leen xaalis bi nag jot na de. Jot na nag, waxante dëgg dafa jot.
Parce que bu dee rek kuy wax ngeen koy gis, nu ma ca mel kenn melu ko ci, kenn melu ko ci. Depuis ba l'affaire Adji Sarr ne jërë jóg, 99% ci li ma wax am na, 99% ci li ma wax am na. Mais nag musuma gis du ñu indi weexal, du ñu indi neexal. Ah, man tam war naa commencé di yëngal samay butéel, commencé. Waaw, war naa wut butéel man tam, xool nu ma koy tuddee de. Waaw, xel li naan gis yooyu yëpp ma am naa inspiration, dinaa toog jël sama temps wut ay butéel man tam, xel li naan gis wala diwoo jóg na ñokket dox. Boo ko jëlee, boo ko diwoo, boo feebaree da ngay jóg na ñokket dox, wala xel li naan nekk nit, genre yooyu daal. Dinaa ci wut ay butéel man tamit, xool nu ma ko jaxasee, tufli ci, ñaan ci, jox leen tamit ngeen di naan, parce que am na solo, parce que ya ma cay def yëpp yéen a ngi koy gis nag, foog ma taxaw ci man tamit. Loolu commerce bu am solo la, commerce la de, dañ ciy tekki ba faw. Ngeen ñëw nag commencé joxe addiya yi, commencé joxe, parce que da jot na tak teg dafa bari trop lu may wax ngeen koy gis, te kenn ci yéen musul indi 15 jox ma. Dafa metti. Te bu amee benn sëriñ bu génn wax mu nuru, ngeen daw dem rang fa commencé. Waaw, ah, damaa sori daal, da ngeen di xaar ba ma ñëw ngeen commencé ma. Mais xanaa Wari amu fi Wave wala Orange Money wala kii nu mu tuddati, Western Union leen ma tamit, Western Union kay. Waaw kay, bind leen sama tur rek, Western Union ma. Waaw, ma ñaanal leen, joxe ko GP yi ngeen jot ci, incha Allah. Def leen loolu, def leen loolu, baax na tamit, da ciy baax tamit de, da ciy baax nag. Sinon léegi ma commencé def fausse news ko di toog di réfléchir nii rek di leen ko jox. Yooyu tam ay yooyu tam a neex di toog di réfléchir nii rek di leen ko dóor, sama yoon nekku ci. Bu yàggee nag dag ma commencé nag, du ma wuti information, damay toog nii rek dajale benn affaire fëgg leen ko, ngeen commencé non mais Mollah ma mën a duul, Mollah mën a fen, sama yoon nekku ci. Waaw, parce que ni may dajee information dafa metti, nu may so damay du ma nelaw, du ma lekk, damay nekk fii ngeen di nelaw, ma nekk fi di xaar sama gars yi dem ñëw indi information di wax, may bind di noter na ñu, parce que du ma ko enregistré, damay jël sama temps di noter, di bind di ba fajar. Moo tax nit ñi sax dañ may laaj Mollah est-ce que da ngay nelaw? Loolu lépp pour yéen, te loolu coono la nag. Bu yàggee loolu lépp dama koy bàyyi léegi, jël samay portable sànni fële, di ñëw di leen jox ay fausse information. Lu yëngu rek ma fëgg benn bu ma neex. Waaw, ah, Macky Sall gi, Macky Sall jàpp nañ ko, poñe nañ ko, ak benn kii ko poñe, benn général poñe na ko, poñe na ko ne te oh tuuti mu mbëkk ko, da ko bëggoon mbëkk, mais Macky Sall ne ko pardon, no oh kon jóg leen, Macky Sall jàpp nañ ko. Yooyu mun naa ko de, ak a yomb. Waaw oui, parce que yooyu moo gën a yomb, yooyu doo am informateur, doo am dara, da ngay toog rek ki Macky daw na de, Macky daw na, Macky làqatu na, Macky làqatu na, dégg naa ne mi ngi Mermoz, mi ngi Mermoz, làqatu na ci benn magasin. Mais yooyu tam mun naa ko tam, yooyu dafa yomb te neex. Yooyu mun ngay toog rek di ci bind, jox leen ci angaar. Damaa sonn ci toog nii, nalaw ma, lekku ma, naanu ma, di fanaanee toog di xaar gars yi ñuy ñëw. Kuy wax may damay bind ba fajar, yor junni fëy. Dafa metti, metti la def. Te fukki dërëm doo leen ko gis, duñ la mos a jox addiya, duñ ñëw nga ñaanal leen. Donc les gars, comme niñ ko waxee rek, on continue le combat, ah, on continue combat bi, gars, nekk ci lu ñu nekk, concentré wu ci Yàlla defal ñu ndam, incha Allah, te dinañ ko am bu soobee Yàlla. Waaw, suñu soldats yi nag dinañ génn. Voilà, di wax Macky Sall bu mu fàttee région yi, région yi ñi ngi xaar, région yi ñi ngi xaar. Ñu ci bari nag des na de, des na de, gars yi ñi nekk ci biir ñoo ëpp sax ñi nekk ci biti de, des na de. Waaw, des na, des na torop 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 torop, des na. Voilà, des na trop. Donc ñu xaar gars yi ñu ñëw, des na trop. Gars yi may yónnee junni photo Lamine Ndaw, Lamine Ndaw, le fils du procureur Alioune Ndao, mooy ex procureur Alioune Ndao, moom mi ngi ci kaso bi. Alioune Ndao mooy procureur CREI. Waaw, il n'est pas libre depuis 9 mois, mi ngi ci kaso bi. Mi ngi nii sax, anamu Alioune Ndao, doomu Alioune Ndao bi, Lamine Ndao, booy bi mi ngi ci kaso bi. Booy bu jàng, booy bi ab taalibe, ab taalibe la, mi ngi nii. Kii mooy Lamine Ndao, doomu ex procureur Alioune Ndao. Kii mi ngi ci kaso bi depuis 9 mois.
Depuis 9 mois génnagul. Non, gars yi des nañ de. Ki doomu procureur bi la, procureur, doomu procureur. Ki mooy Lamine Ndaw, doomu procureur CREI, ex procureur Aliou Ndaw, mu ngi ci kaso bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lundi dina am ñu génn, incha Allah. Mardi dina am ñu génn, mercredi, bon, gars yi neen mercredi Ousmane Sonko dina génn, mais xam naa semaine boobu na génn, bu du mercredi, jeudi, vendredi. Donc bëri nañ, même le procureur Aliou Ndao laa, doomam gars yi jàpp nañ ko. Kii nga xam ne dafa set te sell, booy bu kuul a ngi nii, xasida la xam, alxuraan, yoonu Serigne Touba, waa ji yaraw ngi nii. Macky Sall jàpp ko pour merloo baay ji kese. Baay ji génn di fippu, Macky Sall jàpp ko pour merloo baay ji. Loolu moo tax Macky Sall jàpp ko. Loolu rek moo tax Macky Sall jàpp ko. Mi ngi nii, Macky Sall da ko jàpp, loolu kese moo tax mu jàpp ko, pour xoñoñal baay ji, napp baay ji. Donc gars yi des nañ pour ñuy toog di réclamer moo laa sama kii génnul, sama kii génnul. Des nañ, liste la, ndànk ndànk rek ñëpp, incha Allah, bu soobee Yàlla moom dinañ génne, dinañ génne ñëpp. Parce que jeudi, xanaa xam leen ni Sonko jeudi bële la waroon génn. Jeudi bu gars yi génnee noonu, boobu la Sonko waroon génn. Jeudi bi, xam nga jeudi la gars yi commencé génn, jeudi la waroon génn moom. Pourtant jeudi boobu bu ñëwee ne ko génnal, daf ne non, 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 xalaatuma ko. Il faut ngeen libérer leen doomu jàmbur yi ngeen tëj ci kaso yi, ñi ngeen fenal, sosal leen, tiiñal leen, tëj leen ci kaso bi. Libérer leen, libérer leen, toog fu mu toog. Jeudi la waroon génn, ci lañ commencé di libérer, libérer Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, commencé teg ñeneen ñi, Fadilou Keita commencé teg ñeneen. Kon donc bu Sonko tay la woon gars yi, kon génn na bu yàgg. Mais Sonko moo gore, Sonko mooy garmi, Sonko moo jub, Sonko moo baax. Daf ko wone. Barke alxuraan, nee naa leen du kuy trahir, du kuy wor, du koo xam ne comme gars yi ni ñu ko tàmmee woon, ay dialogue, gars yi toog nii def réunion, nekk palais, Macky Sall di nuyoo di def yooyu. Sonko dafa nekk ci yooyu. Sonko di bañkat. Sonko bañkat la de, comme man la mel de, bañkat nii. Man dinaa toog Macky Sall di ñeb ñabal, ñi di wax di fen, ñi tàccu. Dafa ñu ngi fen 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 la jaja ñu lay laay ah dama naa lay fecce. Hypocrite que vous êtes. Kii boobu ba léegi muy duul di fen ka dajale, ngeen di tàccoo ko fen. Yéen ragal ngeen, ñi me ngeen Yàlla, ragal Macky Sall. Su ma toogoon fekk gars yi di fen ni muy duul oto ñu feñ feñ fa wàcca ca ba muy jógee ba futtee ko ba saaga ndayam ba yuuxu gars yi. Arrêté leen nday tàcc yi doome xaj yi. Kii bu mu toogee fii ba léegi di duul di dajale ko fen, ngeen di tàccoo ko yuuxu. Kii dafa nekk saab maamam, fenkat bi, raykatu nit bi. Ngeen di tàccoo ko duul, mu indi fi militant alimentaire yi, xar yeeg bëy yeeg mbaam xuux yi ngeen doon. Loolu ni warut a nangu. Xam ngeen ne yooyu Sonko nekku ci. Toog noonu gars yi di benn benn la ko yooyu, ay genre yooyu nga ay Khalifa Sall toog di reetaan ay rire jaune, ay reetaanu hypocrite. Idriss Seck feele ko ay bëñ mel ni ñu gis Yàlla. Yaakaar ngeen ni Sonko dafa nekk ci monde boobu? Ku am fulla am fayda la. Du toog fenn ñu fay tagg ay maamu jàmbur, ñu war a wax république bi ñuy kooku lu mu wax ñu tàccu. Affaire fen yooyu nga xam ne dañ ko tàmm, yooyu Sonko nekku ci de. Yooyu Sonko nekku ci, ku ko yaakaaree loolu nekku ci de. Na leen wax na ngeen mu leer, nekkul ci dëmm, jalagu dëmm yooyu, jalagu lekkkatu nit yooyu. Mu ko parewul pour toog ak Macky Sall, parewul pour toog nii ay Macky Sall toog di wax lu ko neex gars yi de. Sonko nekkul ci monde boobu de. Mi ngi ci lu mu nekk te wax naa leen ko, nee naa leen Atepa du gaaw a waxaat de. Samay wax de leen ko bàyyi xel. Nee naa leen Atepa du gaaw a waxaat de. Atepa nag lu ko tax a jóg, c'est normal, parce que Macky Sall moo fi jiiñoon Atepa ne escroc la, escroc yooyu. Lan moo taxoon Macky Sall jiiñ leen escroc? Parce que daf ne dañ ne libérer Sonko. Ñoom Atepa dañ ne libérer Sonko, mu jiiñ Sonko, mu ne Atepa escroc la, mais kenn moom kenn du ko dóor pression. Mais loolu moo tax Atepa dafa kontaan de.
Atepa da ko bëgg a woon ni ki nga doon wax escroc la, ba mu ne leen libéré Sonko, nga woowee ko escroc, mais ba nga jommee kooku nga woo pour mu dem wax ak Sonko. Atepa foofu loolu moo tax Atepa génn contentement. Nga jiñ ma escroc, ma ne leen libéré kii, nga ne ma escroc nga. Nga dem ba jommi woo ma, man escroc bi, na ma demal nga dimbale ma nga wax ak waajale ne pour mu bàyyi pression bi, pour mu wàññi tuuti tànkam ngir Yàlla, damaa bëgg a génn ci jàmm. Fatt na fépp, tëj na fépp, bunt yëpp, maa ngi bëgg a génn mu tëma. Xaw ma nu may def te bëgguma toj ardoise bi génn. Waaye yow yaa ko waxoon escroc, non? Yow nga ne nit escroc ba pare, ba pare yónni ko boutique jox ko sa xaalis. Yaa ko jiñ escroc, mais nga loo tax nga koy yónni? Moo ne Atepa, moo ne moom Atepa ñoo ko ne libéral Sonko, mu ne Atepa escroc la, mais moom mu bëgg a libéral Sonko, woo Atepa na ko demal waxal ma ak waa ji. Moo tax Atepa kontaan. Atepa affaire bi gëmewu ko, mais il fallait mu Atepa woon Sénégalais ni gis ngeen kii, kii mooy fenkat bi moom, kii mooy duulkat bi, moom fi tuddee woon escroc, libéral waa ji mu diñ ma fi escroc, mais tey jii bu mu soxlaa libéré ji waa ji man la yónni. Kenn xam ngeen ni kii wérul, kii wérul. Donc Atepa dafa wone juste que Macky Sall bipolaire la, dof la, gëmul ay waxam, fenkat la, wérul. Moo lay saaga tey, suba mu tagg la. Sénégal lu muy rëy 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 yëpp, moom bàyyiwul kenn, ba jëlul kenn, Atepa la jël. Te bërkaati démb rek la fi jiñ Atepa de escroc, escroc bu ngand ngand ngand. Waaw, noo ko dem jëli. Wala Atepa bu mu ñëwee it loolu la njëkk a waxtaan. Bu mu ñëwee, non, bàyyi ñu bañ a wax lépp, ñu bañ a wax lépp, parce que waa ji day déglu fii mer. Gars yi, bàyyi ñu noppi foofu. Waaw, parce que Atepa moom, gars yi laaj nañ ko ne ko loo wax ak Sonko, mu ne non, loolu duma ko wax. Cey cey, prison bi, prison bi dàq ci àdduna. Sonko am fulla. Mais Atepa kenn gënu ko nekk bandi. Mu ne mon fils, mon fils, mon fils, jarbaat. Atepa dafa ne ko jarbaat. Ay, mon fils, mon fils ak am fulla. Ndax Atepa bu ñëwee dafa ree ba sonn quoi, ni ca ay Sonko ne ko waa mais père, waaw mon fils, waaw mais père loo fi def? Ah man booy léegi waa ji ma jiñoon escroc ma yónni. Mu ne ko waaw moo ma yónni de, ki ma jiñoon escroc. Ma ne ko libéral Sonko, mu ne ma escroc nga. Bu mu jommee ba jommi xamul fu mu jëm, mu xam ne tàccoog yuuxu yi bu tip kum tip solo di nga làmboo wéet. Bu mu jommee nag daf maa woo, daf maa woo man escroc bi ne ma ma ñëw wax ak yow lu ma ci mën. Ma ne wuy wax nga dëgg de grand. Non, sa waa yi xamul fu muy taxaw. Ah, man la fi jiñoon escroc de, man mii la yónni de. Sénégal 18 millions de Sénégalais man la mujjee yónni. Sénégal moo neex de, moo ne kenn mënu wax lépp quoi. Moo tax Atepa tamit lu ko Sonko wax xam na ko. Moo tax bu mu génnee dem RFI, lu mu fa doon dem ñu ne non, Sonko nee na bu génnee dina. Fulla baax na de, fulla, fulla mooy jaay Dakar ba ñoom jeex. Barki alxuraan, kuy wër fulla ba yem ci Sonko. Non, mais waa ji dañoo nuroo jikko nag, ay tontu yu saf la yor. Moo tax Atepa bu ñëwee, lu ci sa tànk mu naan waaye ki ma jiñoon escroc ma yónni, mu ne lu ci sa muy expliqué. Mais lu ko Sonko wax leer nañu de, barke alxuraan. Bu mu ñëwee tegal ko Macky Sall, Macky Sall ko oh waaw, kon baax na, xaaral ma ñëw libéré détenu yi, ma ñëw libéré ko. Waa ñëw ko non, Sonko nee na doo ko libéré, bàyyi détenu, libéré ñëpp. Voilà. Ah ok, moo tax dialogue lañ doon wax, léegi concertation la ñu wax. Non, barke Rasulullah, Sonko dit gars yi Macky Sall dialogue, dialogue, dialogue. Ko ne Sonko nan la mën a nekkee prison di diriger Sénégal? Waa ji ne dialogue, Sonko ne ko dialogue lan, man naa toog yow di wax. Mu ne non, concertation. Dialogue ba mujjee doon concertation. Sama ndey, non, bugguma anticiper waaye lii neex na.
Barke Rasulullah. Ana borom dialogue boo les concertation la wax de, nee na loolu du dialogue ci concertation. Wala différence dialogue ak concertation. Non, Sonko du nit quoi. Sonko ni muy def paa yi. Non, booy bu ndaw jàpp paa yi di leen yemale seen place ak am fulla. Non, te da lay wax fulla te du la gaañ. Moo tax Atepa bu mu génnee, buñ ko laajee daf ne non, nee na bu génnee dina ci wax. Ñu ne ko waa léegi loo wax ak moom, mu ne non, duma ko wax. Ay, Sonko du nit, barke Rasulullah, Sonko du nit ak ko soxor. Bu la tontoo rek nga bëgg a faatu. Non, Sonko nekk ci kaso bi, jël réew mi di tenir ko en otage. Moo tax paa yi di mer rek, paa yi di fépp naan lii am na lu ca rax. Xale yi di génn nii di farax faraxee di génn, am na lu ca rax, lii war nañ koo wax, lii am na ay daw ci suuf. Dara dawul ci suuf. Sonko moo këf ci suuf rek, moo këf këf witu xuur, xam nga witu xuur, Sonko moo këf xuuru waaja di boxam. Loolu kese fi xew, dara xew fi. Sonko ne waaja sama stratégie bi la jël, sama système, witu xuur, boxam, caaf. Waay waay, libéré, libéré détenu yi, libéré leen, gaaw leen. Muy boxam ndànk rek, boxam ndànk, silencieusement. Waay waay, sama dey, libéré leen détenu yi, libéré leen ñëpp, ubbi leen kaso yi, na daw, na daw, na daw. Dialogue, dinañ dialogue. Non, non, waxuma dialogue, concertation, bàyyi naa dialogue, concertation. Waay waay, yuuxu yi dëkk bi nga mel ni tulleeg male. Yii të am ñu taxaw fi ne waa kii lu yuuxu nii, waaye lii du xew, lii mbaa jàmm la? Ah waaye lii am na lu ne ci suuf. Si am na lu ne ci suuf de, boxam xuur la, këf xuur boxam noonu de ci suuf, loolu leneen new fi, du waxtaan, du juboo, këf xuur boxam kese fi ne kese. Kon nag bul ti jàqajoo lan moo fi xew, nuñ génnee gars yi doy na waar, boxam la boxam. Waaw, léegi nag dialogue jeex na, consultation la, médecin docteur consulté. Réew mi, non, réew mi ni muy doxee neex. Tat tat tat. Moo tax gars yi moom, Sonko moom mooy borom xawma lan buur woowu nga xam dañ naan bu waxee balaa waxaat 4 at. Mooy borom kàddu gu bu waxee balaa waxaat 4 at. Loolu moo am fii ci réew mi de. Tat tat tat. Non, Sonko moo dee de. Ci fu mu téye Macky Sall doy na waar. Waaw. Non, xaaf nee na moom balaa dem dañ koy woo, buñ ko wooyee day dem. Xaaf loolu la wax. Ay gars yi, man maa ngi ñëw dem, gars yi, waxtu bi jot na. En tout cas waxtaan bi amoon na solo, c'est important. Li ñu mën a wax rek moom mooy nañ resté ci suñu garde, ah waaw, nañ resté ci suñu garde. Stratégie xeex bu gën nag moom mooy boo moo tax jigéen ñi bu ñuy xeex ak góor yi Sénégal, góor yi dañ leen di dóor, mais ñoom am na lu ñuy wër, mooy ñaari donj yi. Ñaari donj yi boo ko këfee ba téye ko sur le plat boxam, mu góor bi dëgër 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 day wàcc ay loxom. Moo tax góor du gaaw a xeex ak jigéen Sénégal. Da ngay gis góor bi ñu di dóor, foog ne moo ci ne dóor jigéen bi, mais jigéen ji moom doo gis muy dóor de, moom ma ngay wër naan nii, naan nii nag, mais bu ko nee nii ñaari donj yi nag wocce jàpp ba naan nii, da ngay gis waa ji doon dóor sax day commencé di wàcc ndànk-ndànk, muy boxam, wooy wooy, dëgg woo de laaj lay def nii nii, mel ni ko dee laaj nii nii. Yoo, loolu boo ko dee ba nekk ba écrasé ko. Moo tax Sénégal jigéen balaa góor balaa xeex ak jigéen nag dina ko réfléchir mille fois, mille fois. Waaw, bu ko këfee moom jàng ya tas na, jàng ya tas na. Moo tax foofu c'est stratégique, foofu moom c'est stratégique. Boo ko téyee ba nacc ba nacc ba mu dëgër nga boxam, boole ko ci boxam si saf sàpp. Da mel ni yoro mu jaayoon nag ba ne genn ko du dem. Moo tax Sénégal jamono jooju yàgg na nag, gëj nga gis góor buy xeex ak jigéen léegi. Góor buy xeex ak jigéen léegi Sénégal bëreetul de, bëreetul de. Bu ñu këfee ba boxam ba ñu ci gis ñu ci dee ñëpp, loolu lañ, noonu lañ dee, ñu tàpp leen. Ba léegi laa la wax, pour nga gis Sénégal dox nii gis jigéen buy xeex ak góor, c'est rare, c'est rare. Fu laa jaay da xaar mbaa ma ñam jeexal ko. Donc voilà, on continue le combat les gars. Man maa ngi dem, de toute façon lu am rek dinaa ñëwaat.
Waxaat leen. Mais daal nañ concentré wu ci fichier électoral bi, surtout, surtout cartographie bu Sénégal bi aussi, ñu lijjanti ko, fan la ñuy yóbbu bureau de vote yi, xool ba xam amul ay bureau de vote fictif. Loolu lépp war nañ ko lijjanti. Noonu nañ lijjanti loolu lépp, nañ ko lijjanti, incha Allah. One love, le combat continue, les gars. Man maa ngi dem naani sama café, saa yi yeewooguma sax, door sama café quoi. C'est comme ça nag. Loolu moom mooy xeex bi. Xeex bi stratégie la, xeex bi technique la, xeex bi Sonko ku ko songu sànku la. Loolu moom dafa leer. Ñun kese ñoo ko fi songu ci saayir nag, ci saayir te sànkuwuñu. Tey la Waalo gën a aay, parce que nuñ ko songee moom, song googu moom, nee naa leen bu démb doon tey ma songaat ko noonu. Man sama soldaar yi dama leen di génn ci ay traquenard, loolu ñu woowee traquenard. Comme nu ma def ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké, sama député bi honorable, ba ñuy waajal taal këram ak attaqué naan dañ koy rey, dama ko déclenché. Fin bi fan la ñu mujjee? Biir këram lañ ñëw ñoom ñëpp. Waaw, Dame Fall fa la mujjee ñëw, ñoom ñëpp ñëw, taalibe yi ñëw siyaar, jébbalu, bàyyee ko xéwal yi, dem seen yoon. Waaw, loolooy combat bi. Gis nga, dañoo bëggoon song sama waaja, taal këram, taal këram, accéléré, taal këram, yàqate, def lépp. Ma déjouer plan bi, ne leen ay audio am na, déjouer plan bi, yàqate lépp. Finalement ñoom ñoo dajaloo, booloo, dem ci kër Cheikh Thioro Mbacké, jéggalu, baalu. Gars yi woom non moo laa boo defuloon lii, ma ne leen lépp laa yëg, seen réunion waag audio yeeg lépp, lépp, lépp gis ngeen ko ci audio. Donc sant Yàlla. Ba ñu ñëwaatee ñoom it toog bëgg a pexeel Ousmane Sonko, bu ko naax saa yee mbir di fen naan dañoo yore vidéo yi, audio. Voilà, loolu yëpp jeex na tey, ndeysaan. Donc man ndey ku jara sant laa. Maa mun a kamikaze de. Bu démb doon tey tamit ma defaat ko. Ba ñu ñëwee ne yor nañuy vidéo, yor nañ audio, yor nañ lépp, yor nañ, tey rek ñu dee. Sonko kii bu demee élection, bu demee kii procès ba, ay waay, ay waay, lii ci vidéo, lii ci photo, lii ci nangam. Yor naa vidéo, yor naa photo, laa ilaaha illallah, cey li ma gis, cey lii, cey doy na waar, laa ilaaha illallah, ay na Sonko génn wax, ay ay, gaa yi ne ay non, moo laa ko jot ko vidéo yi, jot ko photo yi, commencé def groupe. Nga gis gars yi di dugg nag, autorités yi di dugg ci groupe bi, vëg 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 vëg. Ma ne te rek ma ñàpp seen maam, te rek mu neex. Barke Rasulullah, Amazon bi laa sànni rek ñi sax ak ñooy dëmb. Tey rek ngeen dee, tey rek ma wan leen ni may bandi. Infiltrage farax dugg, kamikaze taxaw, ñu ñëw créer seen benn groupe. Yérim Seck na sara Mollah, gis ngeen sa waa ji de, day tox, day naan, day xoole, day kaani, day kaani. Gis nga vidéo yi? Ma ne si, gis naa ko. Non, day kaani, day tiga dega, day jumbax, lépp lay def. Non, yow sa waay di bandi, yow sa waay ku ne di wax. Ñu pare wax ba mu rafet. Ma Mollah, gis nga vidéo fo am ñu may jël ci suuf naan ma Mollah sànni ma vidéo yi. Ma ne ko waaye kon yéen yoroo leen vidéo yi? Non, man maa ngi dégg, mais yoroo ma ndànk rek. Walaay, di leen yootal, di yootal, di yootal, di yootal, ba ñëw tegal ma ab vidéo nag, def seen affaire, monté lépp. Aliou Sow, ñoom ñoo ko woo. Aliou Sow sax moom bokkul ci groupe, moom dañ ko woo, mu woo ma WhatsApp. WhatsApp Aliou Sow di accéléré di woo, moom jëluma ko parce que xam naa ni du ci dara, parce que moom wax nañ lan la ci, ku ci nekk rôle am, wax nañ ma ko ci ñoom. Kii lii lay liggéey, kii lii lañ ko fay pour mu def lii, kii dañ ko ubbil journal, kii dañ ko nangam, ñooñu ñëpp ku ci nekk wax nañ ma luy liggéeyam. Donc soxla wu ma woon Aliou Sow, ponkal yi laa soxloon te ponkal yi laa jot. Ba ñu boole ma ab nit mu tegal ma ay vidéo comme film. Gis nga film, xam nga film da ngeen di seetaan, da ngeen di gis ñu futteeku carrément, dugg ci ay lal di laalante, te pourtant film la de. Wallaahi laalante wuñ, wallaahi tëdduñu sax ci lal. Film, tëdduñu sax ci lal, wallaahi laalante wuñ. Ngeen gis leen ñu futteeku, wallaahi futteeku wuñ, futteeku ni leen seen ndey juree, góor ak jigéen di tëdd, ngeen koy seetaan film nii. Waxuma film porno de, ngeen koy seetaan nii, mel ni noonu la israéliens yi def. Monté ko professionnellement, yóbbu ko, ñu def ci ay millions. Ñoo yor suñuy élection, israéliens yi ñoo yor lépp, ñoo ko yor, lépp ñoo ko yor, lépp luy technique, stratégie, lépp luy xam-xam ci ay affaire manipulation, comme film lañ ko def. Monté seen affaire ba mu rafet, teg, jël def ci ay millions lañ ci def, alal gu bari lañ ci def.
Foog ne ñoo tegal gaynde gi. Ba ñuy ñëwee tegal ma, may gis ñi wane Adji Sarr muy ñëw, Ousmane Sonko ñëw sol benn blouson, jël mbubb mi lonku ñëw, bu mu ñëwee mu dese ko benn t-shirt comme quoi mu ñëw toog, Adji Sarr di maase seen film. Ma ne ah, lii la la nii, waaye lii saf na de. Ñoom yaa ngi gis, yaa ngi gis, sa waa ji bandi la de, sa waa ji bandi, ah lii la, d'accord. Mais lii moo ci mën a jot? Non, xoolal rek, xoolal, non, yow di nga comprendre. Waaye day loolu ba suñ jonn Yàlla tey, vidéo génnul, dara génnul, tous rien, nada génnul. Ci laa génn rajaxe lépp, tout, tout. Ñu indi seen caméra, indi seen projecteur, indi seen écran géant, ku nekk naan gi tegal, tegal, non du ma teg, non tegal, non, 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 ji am pile, tegal, non du ma teg, du ma ko teg. Booy teg di dee, lépp laa wax, lépp, tout. Moo tax dañoo tiit ba léegi nag, ci lañ ma bàyyee ba faaw faaw dawaat ne kii dëmm la, daf ñoo infiltré. Non, kii vrai lekkat nit la, vrai lekkkatu nit la. Moo tax gis nga bu ñu Sonko nekkaatoon ci lu mel noonu, ñu koy pexeel, damay génnaat. Regretté wu ma tus, tus, tus. Dama ko ci génne, dama yàq lépp, dama ko ci génne. Je suis le seul Sénégalais buñ ko dugalee foo xam ne monté seen lépp, teg seen lépp, man maa ko ci génne, man. Ak sama photo bu ma def vite fait, buñ ma montel vite, man mënu ma monter photo vite fait buñ ma montel. Ñoom bu ñuy montel photo Sonko, duñ ko montel ak tubéy de. Moo dof rek koy nalaw. Sonko yuñ koy montel yëpp, dañ koy montel ay taatu neen. Ñoo respecté wul Sonko. Di génn ay affaire mu muy defee nii sax, ñoom def nañ ko photo, def ay benn bangala ni muy lang avec ñoom. Noonu la ñuy def Sonko. Ñoom duñu, dañuy toroxal Sonko de, duñ ko setal de, dañoo mus a toroxal Sonko. Bu doon ñoom la tey ji, ñoom ñu jóg pour pexel Sonko, taatu neen lañ koy def ak bangala bi muy lang. Duñ ko solal tubéy de. Man au moins jël naa sax solal ko tubéy, parce que kilifa la, ma solal ko tubéy. Photo bi defuma taatu neen, génnuma bangala, defuma def par respect à lui. Mais il faut que ma def benn stratégie pour attirer leen ñoom, ñoom les ennemis de Sonko. Foog ma def stratégie pour attirer leen, pour infiltrer leen, dugg ci ñoom, xam lan la ñuy yor exactement, c'est du vrai ou c'est du faux. On au moins sàng naa ko ay cëram. Ñoom duñ sàng Sonko de. Ñoom photo bu Sonko def, ñu ngi koy futti carrément, génn ay affaire, monter ay bangala, lu nekk lañ ko def. Man defuma boobu de, yomb naa ko, duma ko def Sonko mukk. Man solo naa ko tubéy ju rafet, su tubéy ju rafet sànni. Ñu ñëw dugg ne kii bokk na ak ñun. Mollah non, nii la, nii la, nii la, bul far fee, bul far fi, nekkal ci digg bi. Ma sànni, ñu dugg, foog ni ñoom man léegi am nañ ma. Ma dugg, ñu ubbi groupe, dugg, ñu génne lépp, ma jot lépp, xam lépp ni lii yëpp fen la. Bu ma leen dóoree pression lañ wax ñoom Idan Peretz, Gabi Peretz ñoo leen indil. Ba léegi Idan mi ngi Dakar, Gabi Peretz mi ngi Dakar, ñoom ñëpp a ngi Dakar. Ci laa comprendre mafia boobu, Idan Peretz, Gabi Peretz, di ko wax, maa ko njëkk a wax fii. Après Sonko wax ko, gars yi daw ñëw, Mollah, woy yaay, li nga waxoon, Idan Peretz, Gabi Peretz, booy non lëgg coow li di jib. Parce que alxuraan tur boobu man lañ ko njëkk a déggee, ma wax ko. Te maa ngi ko déggee ci ñoom, Idan Peretz ak Gabi Peretz. Après ci laa ci wax, Sonko ñëw wax ni ñoom sax lañ jox headquarters bu gendarmerie. Ñu jël waa gendarmerie Moussa Fall sànni leen Almadi. Tur boobu de ba ma koy wax fii, boobu ci ñoom laa ko déggee. Ci laa xam ne ñi vrai mafia lañ, ñu ay israélien lañ fi teg yu professionnel. Loolu lépp nag maa ngi ko xamee ci sama photo boobu ma sànni, rafetal ko ba mu rafet, sànni, dóor, dugg seen biir, infiltrer leen, récupérer lépp, information yëpp, dóor. Ba tey jii procès ba am na ba léegi, vidéo musul génn, photo musul génn, te bu lu génnoon day nuroog li ma wax, dara du dindee ko. Donc man je regrette rien ci acte boobu, maa ngi ciy gën a sant Yàlla. Te bu suba doonaat tey, ma génnaat ak beneen. Je défendrai sama combattant, je défendrai le projet, je défendrai le leader Ousmane Sonko jusqu'à la fin de ma vie, incha Allah. Xaaruma kenn ci lenn nag, mais mënuma sànni benn piège pour récupérer samay ennemis, éliminer leen, ñëw di wax ak yéen naan leen non, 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 non. Dégg moo tax bu gars yi ñëw di dóor pression, désabonnez-vous, ma ne def tekk, désabonnez-vous, ma ne ñii bàyyi leen, dañuy ñaar ñi man am man xëccoo ma nit, man damay yàq, xëccoo ma nit, dafa am lu may yàq. Désabonnez-vous, non bàyyi leen ko, non kii dañ ko jënd, Kat la mën a boobu man maa ngi ci groupe bi de di waaxu gaay ay ca na vidéo yi génn, yor ngeen ko, sànni leen ma, ay na gaaw, na gaaw vidéo non moo ko yoroo ko, non non, dama ko gis rek, jox leen ma jox, aca na ñëw. Boobu gars yi nekk ci kaw, non bàyyi leen ko, non nañ ko jënd, non nañ ko kii, non nañ ko nangam. Ba pour mun a calmer le jeu rek ma sànni benn kii non non Ousmane maa ngi jéggalu, Ousmane maa ngi jéggalu ah. Yérim Seck ñëwaat, waaw waaw, li mooy grandeur, voilà, li mooy grandeur, mooy tey jii nga def loo xam ne di nga mun a jéggalu, mais vidéo bi nag dinañ la ko teg, mais nga def lu jéggalu, li mooy grandeur. Ba tey message yaa ngi fi, ma toog rek def tekk, mais il fallait ma calmer Sénégalais, ñoom ñu toog fële. Moo tax ma ne Mollah doo jéggalu Sénégalais, man la déedéet, du ma leen jéggalu de. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku ne musuma jéggalu Sénégalais yi? Bu gars yi ñëw di mer, non Mollah jéggalu Sénégalais, man leen du ma leen jéggalu. Boobu Mollah xam na fu mu taxaw. Ah Sonko rek ngay jéggalu, doo jéggalu patriote, man du ma leen jéggalu. Aw ma lu may jéggalu patriote yi. Sonko rek lañ monté ab photo, moom laa jéggalu nii ci kaw, ci kaw nii rek di liggéey ko ci suuf. Mais Sénégal du ma leen jéggalu, xamu leen sax fu ma taxaw. Sama niveau de combat seen xel xalaatu ko. Fit gi ma am ci combat bi seen xel xalaatu ko. Seen xel xalaat nekku fa sax. Fu ma combat bi toll seen xel xalaatu ko. Moo tax man leen yéen peuple bi yéen awma lu ma leen di jéggalu. Amul lu ma leen di jéggalu. Yéen a ngi fàttali ko loolu. Ne laa leen wax de. Ne leen di ngeen ñëwaat de, loolu du problème ba di ngeen ñëwaat. Mais man fu leen soxlawuma leen. Ñii laay infiltré, bande saleté yii nga xam ne dañoo piéger lépp, teg lépp, monter lépp pour toroxal Ousmane Sonko. Jël Adji Sarr muy fen di wax naan ay waaw mu tëddal ma, mu juutal ma, mu kii ma, après mu daanu, mu def ma lii, mu kii yi, ñu naan cay jacuzzi, ay waay jacuzzi, jacuzzi. Man leen waa yéen jacuzzi bi nu mu demee? Ndekete film bi yëpp ca jacuzzi ba la quoi. Ñuy jël seen benn jacuzzi boo xam ni taal ay lampe nag, lampe yu am ay couleur, ay rose, ay beige, ay orange, jël jacuzzi bi sànni fa ay fleur, ay fleurs yu rouge yi, fleurs yooyu. Ma di waaw waaw, lii moom kon lii mooy jacuzzi kii ba. Waaw voilà, lii mooy jacuzzi bi. Jacuzzi ba di jacuzzi bi moom rafet na di, jacuzzi bi moom rafet na di ngand nag. Ñu sànni ci ay fleur nag, ay fleur bu affaire bi beige, rose, orange, mel di tàkk ba ne waaye waaye lii rafet na waaye ay waay jacuzzi moom lii fu mu am ci Sénégal. Mu naan bodi bodi, mu bodi bodi ma, mu juutal ma. Loolu waxoon naa ko Sénégalais yi. Mais nan laa def ba xam loolu? Dama leen infiltrer, dugg, génne information yi, jaxase leen complètement, ñëw dóor leen ko ne Adji Sarr lii la nar a wax ci procès bi. Procès boobu dafa nar a ànd ak vidéo. Vidéo boobu tey bu ma ko décortiquer woon, toj ko, rajaxe ko, kon heure bii dañ ko ci tegaale. Fu muy waxee ay bëri boo dégg jacuzzi te ñuy génn seen vidéo teg, ngeen di seetaan film, fekk lépp film la, lépp film la, film bu mat sëkk bu ñu dem fay ay millions, fay ko, def ko, monter lépp teg. Wax ji waru teel quoi, wax ji waru teel. En tout cas man maa ngi sant Yàlla et je dirais haut et fort, du ma mus a jàkkaarloo Ousmane Sonko sëgg, mukk mukk. Te li ma ko liggéeyal moom munuma ko fay. Te li ma ko liggéeyal ci dëgg, liggéeyalu ma ko ci fen, jàppalewu ma ko ci fen. Li ma ko liggéeyal ci dëgg pour leeral ay mbiram ne nit bu dëggu la, pour leeral ay mbiram ne nit bu baax la, pour leeral ay mbiram ne nit bu jub la, pour leeral ay mbiram ne kii patriote la, pour leeral ay mbiram ne kii kenn gënu ko. Loolu Sonko duma ko mus a mën a fay, duma ko mus a mën a fay. Tàngoon na fi, mett na fi, lëndëm na fi, ñëpp daw. Ma génne l'affaire Adji Sarr teg ko ba mu jeex tàkk. Ñu ne yor nañ lu kenn yorut, ma fexe ba dugg ba infiltré ba yàq lépp. Sonko amul lu ma mën a fay, mu amul tarfatal ay ni. Waaye dama ko sant Yàlla nag, parce que damaa jàppale ku dëggu, damaa jàppale ku jub, damaa jàppale ku set, damaa jàppale ku correct, damaa jàppale ku ñu fenal, ma ko jàppale. Donc dama ci am fierté. Jàppale bi ma ko jàppale, dama ci am fierté bu énorme, parce que bugguma jàppale fenkat. Moo tax awma ci regret. Dama jàppale nit bu baax, dama jàppale nit bu set, dama jàppale nit bu sell, dama jàppale nit bu dëggu, dama jàppale nit bu xol bu rafet, dama jàppale nit bu bëgg Sénégal. Loolu moo tax fierté boobu noonu amul lu may fayee. Loo xam ni mooy lii rek, Sonko ñëw toog ci réew mi, Pastef toog ci réew mi, le patriotisme règne en maître en 2024. Loolu rek mooy sama victoire, te loolu Yàlla nañ ko am. Bu ñu bàyyi, le patriotisme doit régner en maître sur cette terre en 2024. Donc le combat continue, les gars.
Le combat continue, on lâche pas. Le combat continue. Sonko le mérite. Sonko le mérite. On doit le protéger. On doit protéger ce projet. Ce projet, képp ku laal dañ ko war a songu. Képp ku laal waruñu ko may dara. Di leen teg choc, di leen lijjanti. Pexe moom dootu fi gaaw a amati. Ana ñu doon fen naan dañoo yore ay photo ak i vidéo, ay vidéo ak i photo? Ana ñooñu? Du ñu génn, du ñu génn. Buñ leen bëggee fooyee nag, dañuy non, Mollah nee woon na moom moo yore woon nangam. Non, Mollah day prêcher du faux pour avoir du vrai. Il a prêché du faux pour avoir du vrai. Yéen ñi nga xamoon, yéen a waxoon ni yor ngeen ay faux vidéo, yéen fàttewuñu leen de. Yéen a waxoon bay waat, bay yuuxu, bay wër ci télé yi di ko def maintes fois ne yor ngeen vidéo jacuzzi Ousmane Sonko. Ngeen ci rey sénégalais ay weer at, rey ngeen ñu ci. Da ngeen ko war a génne. Ana mu génne leen ko. Ana seen combattant yi, ñoom Mati Trois Pommes ak ñoom, ana ñu? Nañ ko génne. Ñooñu lañ war a laaj, ñooñu lañ ko war a laaj. Ñene woon yor nañ vidéo ya, ñooñu lañ ko war a laaj. Ay Momo xawma lan, ay Mati Trois Pommes, ay Califourchon, ñooñu ngeen war a laaj ana vidéo ya. Ñooñu ñoo ko doon promouvoir ay weer, ñoo ko doon yuux ay at sur tous les toits que yor nañ. Ana ñu? Ñoo ñooy fenkat ya, ñoom Koura Macky, et cetera, et cetera. Momo Leral TV, ñooñu ñëpp fenkat yooyu, ñooñu ñëpp, ñooñu dinañ génne vidéo bi. Di ngeen génne vidéo bi. Vidéo bi ngeen wax ni yor ngeen ko, ñu jàpp Ousmane, di ngeen ko génne. Momo Leral TV naan won naa sama yaay, fen rek ngeen di def, duul yu tooy xat. Yéen xamu leen ñu sax ay Anita ak fen yu mun a fen, ñoom ñëpp. Al François Hélène Gaye, ñi ñëpp jàpp nañ fi Ousmane Sonko naan yor nañ vidéo original ba bugg ñu rey, mosuñu koo génne. Ndax lan? Kon xam ngeen ni dëgg mën fen. Lu fen fen teel a xëy, dëgg bi danti weesu ko balaa ngoon. Seen fen yooyu yëpp écrasé naa ko ci moins. Te ba ma génnee wax leen sama photo boobu, la ma leen wax ak la ma écrasé ba léegi ci la wax vidéo, photo jeex, lépp jeex. Man kese maa leen noppiloo, man kese. Ana seen vidéo bi? Ana seen photo ya? Ana mu? Ana Yérim Seck? Je maîtrise l'affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko. Na yoruñu dara, dara lu dul benn montage, yoruñu tous. Moom moo Cissé fen, ñoom ñëpp ay fen, fàttewuñu leen. Madiambal Diagne yëpp fàttewuñu leen de. Ismaïla Madior Fall fàttewuñ la. Momo Cissé fàttewuñ la. Madiambal Diagne fàttewuñ la. Mati Trois Pommes fàttewuñ la. Adji Sarr fàttewuñ la. Ki nga xam ne mooy Californie sax fàttewuñ la. Françoise Hélène Gaye fàttewuñ la. El Hadj Diouf fàtte yii yëpp. Di ngeen fi génn fi vidéo bi. Vidéo bi di ngeen ko génne de, di ngeen ko génne de. Loolu leen ko teree génne. Dëkk bu lëmb ngeen bind ay, indi ay ordinateur, indi ay caméra, indi ay écran géant, te ñemewu leen ko teg. Yéen réew leen. Da ngeen xam ni Sonko, Yàlla ay protecteur la ko envoyé, ñu koy protéger. Ay aadamoo ay moo tax ak a ñoo tiit nag. Ba ma génnee loolu, ñoom attention, attention, Mollah day divertir, attention, attention. Ñoom xamoon nañ de, mais ndeysaan ay golo lañ. Ah, daf ñuy infiltrer, Mollah day divertir, Mollah daf ñuy infiltrer. Ak ñoo xam ne maay bandi, ak ñoo xam ne maay bandi. Xaw ma APR ku ñime, mais du man. Ak ñoo xam ne maay bandi. Bàyyi à 2 jours du procès ma infiltré waat leen, jaxase Gabriel Kane ak Adji Sarr. Ba jour procès ba Adji Sarr ñëw, Gabriel Kane ñëw fa, man mi maa leen jaxase, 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 jaxase. Pare wu ma woon de. Jaxase, dugg seen biir, jaxase leen. Ñëw, Gabriel Kane, Adji Sarr nee na nga delloo ko 2 millions am, sàcc nga. Ah, man mii la xam nga jigéen dafa gaa gis boppam. Man mii la ko jigéen. Ma ne ko waaw, maa ngi audio yi, sàcc nga 2 millions yi ko tubaab bi joxoon, nga ne ko raxej lekk warax. Mu commencé taawee ko moom tamit. Billahi demeewul noonu moo laa. Ay waay, gis nga man tubaab boobu maa ko booleeg moom. Commencé trrr, may di ko yàbbiloo, te xamul ni maa ngi koy yàbbiloo di jël tubaab bi. Man mii la xam maa ko boole Adji Sarr, mu ne da koy jox 2 millions par chaque mois, joxoon na ko ko bu ko 400 millions bu ci desee may jël di jël. Ne ko non, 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 góoma loolu. Adji Sarr kay jor naa audio bi, yor na ma audio. Non, non, yoruma audio, non, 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 woo ko, woo ko, woo ko. Prêcher du faux pour avoir du vrai rek mu dugal Adji Sarr. Boobu Adji Sarr riir na, amatuma woon numéro am, xamatuma fu mu ne. Boobu à 2 jours du procès, ma ne kii foog ma yàq ko mentalement.
Carax mu dugal Adji Sarr. Ko ça na ngeen def? Kii Gabriel Kane, kii kan la? Ah, Cheikh, na ngeen def yéen? Mbaa lépp jàmm? Kii kan la? Waaw, yow rek Gabriel Kane commencé. Waaw, yow nga Adji Sarr, da nga ne ma dama jël sa 2 millions. Kii, waa kii kan la? Kii di laajte kii numéro bi, mu ne ko Mollah la. Eh man bu leen ma dugal seen lii, li gis nga ne bëgguma ko. Laay laay la laa tey coupé rek daw wooyi Mati Trois Pommes. Boo Mollah lañ ma sacrifié, wuy sama nday sax à 2 jours procès. Mollah dañ ma sacrifié ci Mollah moo ay moom mu kii. Ñu commencé woo Gabriel Kane, trr trr, allo allo, Gabriel dëmm nga, Gabriel yaay xaj, Gabriel ni nga def Adji Sarr à 2 jours procès nga dugal Mollah, Mollah di ko jox ay information, dugal Mollah. Hélène Gaye tëb, wuy sama nday, wuy coow la ne kur. Guddi googu yëpp Adji Sarr na lo ba fajar ma teg ko ci barke. Psychologiquement may éliminer Adji Sarr psychologiquement. Boobu Sénégal yëpp a ngi toog ne salaw, boobu man maa ngi liggéeyal Sonko man. Psychologiquement ma dugg ci tasaare Gabriel Kane ak Adji Sarr. Ba jour procès bi Gabriel Kane tegu fa tànk, ba suñ jonn Yàlla tey Gabriel Kane jubóol ak Adji Sarr, lépp laa yàq. Man mi maa ko tas, maa tas diggante ba Gabriel Kane Adji Sarr, maa ko tas man. Man mii jàkkaarloog yéen nii, man maa ko tas tasar. Kii jaar gauche, kii jaar droite, jaxase leen ba ñu mel ni xaj ak muus ma seey. Moo tax Gabriel, première fois Adji Sarr dem ci lu day ni audience, ci lu mu doon wax yépp, amul ku mu àndal. Amul ku mu àndal, moom kese, kenn gisul Gabriel Kane. Fekk 2 fan laa ko liggéey, 2 fan. Ci 2 fan laa ko liggéey, tas mafia ba, tas gang ba, jaxase leen, ñuy reyante ba suñ jonn Yàlla tey tuddante tuñ. Psychologiquement jaxase esprit Adji Sarr bi, ñuy woo Gabriel Kane, ñoom di ko menacer, saagante ay ndey. À 2 jours du procès, ñoom ñëpp ay ennemis lañ, ku ne di saaga sa morom ndey. Ñu génn, attention, mooy bàyyi mën a duul baa jaxate boobu, attention, Mollah ngi dugal, Mollah ngi jaxaseeti, Mollah ngi nangam nangam. Maa ngi gis ñuy publier Mollah, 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 am na lu nar a am boo leen ko gisee Mollah boobu. Yor naa numéro Adji Sarr, sànni ko sama gars yi, vum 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 vum, saaga leen ndeyam, acca gars yi di ko teg choc. Ba jour bu procès bi Adji Sarr daa fay téléphone ba, jël bureau portable rek sànni, numéro ba laa sànni. Sénégal yëpp jot ci, saaga di ko saaga di ko saaga. Buñ ne suba la procès, ba jour procès Adji Sarr fay lépp daw. Ay ba nee naa leen bëgguma teel a wax ci lii, lii dossier bu spécial la. Bu ñu demee ba am ndam dinañ toog ma tegal leen lépp, lépp laa leen di tegal, barke alxuraan. Ngeen xam ni man bandi cerveau laa, ngeen xam ni man vrai tëg laa, bandi mbedd. Ngeen xam ni jegewuma sax nu ñuy doonee dof, jegewuma sax nu ñuy doonee nit bu manqué dara. Vrai bandi la, vrai vrai bandi, bandi esprit, bandi cerveau, bandi mind. Jaajëf sama gars yi, peace, love and I'm out.